Maaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di ñu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu war a suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal ñëwati Dubaay, ñëwati Dubaay, ànd ak ki nuy faral di indi Dubaay, ki nga xam ne que mën na ko, ñeme na ko, di ko def, keneen ko ko man na ko def. Kooko di kan? Cheikh borom produit yu baax yi, boole Tektal TV équipe baak ñëpp indeeti leen Dubaay. Defe naa bii mooy ñetteelu yoon nag ñuy ñëw Dubaay de. Xanaa fi mu nekk nii nag instant bi Tektal TV ak Cheikh borom produit yi, maanaam cere soow lan daal, mburoog soow lan, mburoog soow lan. Ku yebu bàyyi leen rek te ñaanal leen ñu ànd jëm ci kaw ci kanam. Instant bi nag fii ñuy defee émission bi, Cheikh daal borom Dubaay la, moo tax naaram bi Yàlla fi yàgg te wér de. Instant bi hôtel yi sut ci àdduna bi, est-ce que bii sutu ci foofu la nekk defee émission bi, yóbbu nañu kaw asamaan ñu defee émission fu ne.
Amiin.
Cheikh borom produit yu baax yi ñëwati nañ Dubaay, sa dëkk, sa dëkku naar bi ak naar yi. Waaye dafa am biir naar yi, dafa am naar boo ci gën a fonk nag, xaw ma boobu la mbir yi nekk, xaw ma daal léegi nag àdduna wërngal këpp bi lay seetaan.
Dëgg la. Asalaamaaleykum Cheikh, maa lay siyaar, di nuyu sa équipe, di nuyu képp kuy seetaan Cheikh borom produit yu baax yi ak foo mënti nekk, di nuyu samay mbokk, samay yaay, sama papa, samay mag, macha allah, di nuyu samay client, samay cliente fépp si àdduna bi, macha allah, di nuyu waa Sénégal gépp, waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Dubaï fi ñu nekk nii, macha allah, fàttewuñ kenn daal, di nuyu waa Afrique fépp, suñu clients yi Amérique, Espagne, Italie, France, Suède, Angleterre, Sénégal, Gambie, Mauritanie, fàttewuñ fenn daal, di nuyu sama client yëpp yëpp yëpp, fàttewuñ kenn, jaa ngeen jëf.
Jërëjëf Cheikh borom produit yu baax yi. Cheikh bi instant bii fi nekk li ñu ñëw ci Dubaay, man maa jàpp ne ñetti yoon la, mais ànd ak Tektal TV di dépenser chaque jour ay millions, di ñëw, di dëkk ñëw. Loolu mais fi nga fi li nga taxaw fan la, naar bi la wala produit yi la?
Cheikh, sant Yàlla rek, naar yeeg produit yi yeeg ñi ñu defal lu baax ñu koy gis ak macha allah, ñëpp la.
Ak naar bi waaw.
Xam nga ñëpp la, nit ñu ñuul ñeeg naar yeeg saraxule ba tubaab yeeg, macha allah daal. Xëy na tamit naar yi dañoo gën a macha allah ëppante doole, mais sant Yàlla daal lu mu ci mën a demee. Cheikh moom ñëpp la fi nekkal, xam nga, macha allah daal, sant Yàlla bu baax. Xam nga jaay lu baax moo am solo, di jox doomu aadama lu baax moo am solo. Xam nga lépp looy liggéey rek nga teg ko si xam-xam ak lu leer, bañ cee tappale, bañ cee naxaate. Amul foo mënta dem Cheikh. Xam nga amul tamit loo mënul am tamit aussi nga teg ko si lu leer, xam nga, bañ a tappale, bañ a naxaate, bañ a dox si caaxaan. Macha allah, te sant Yàlla bu baax a baax.
Bañ a def
Xam nga sant Yàlla daal, def nañ fi ay émission dem si kaw asamaan si reere fa, xam nga, macha allah.
waaw billahi
Xam nga yeneen ñi defee ko si bateau wala yeneen i xeet et cetera et cetera yu bari, macha allah, macha allah.
Bu ne daal def nañ ko.
Sant Yàlla daal, sant Yàlla, xam nga, sant Yàlla, sant Yàlla, lépp lépp si lu leer ak si lu xam-xam boo xamante dafa wér te wóor si lañ ko amee daal, sant Yàlla bu wér a wér a wér, waaw.
Sant Yàlla, sant Yàlla bu wér a wér. Kooku mooy Cheikh borom produit yu baax yi. Kon fi mu taxaw dëgër na, fi mu taxaw wóor na. Kon yow tamit di nga ko soxla bu baax a baax, bi nga ko soxla bu baax a baax. Numéro Cheikh borom produit yu baax yi, bindal 78 475 06 06, 78 475 06 06, wala nga def beneen bi 78, wala nga def beneen bi 70 592 93 94, 70 592 93 94, 70 592 5 ak 9 ak 2 la, 93 9 ak 3 la, 94 9 ak 4. Numéro yi am na WhatsApp. Cheikh borom produit yu baax yi, ci numéro yi nga ko jote. Bii tamit nga def 78 116 15 48, 78 116 15 48. Cheikh borom produit yu baax yi, yow mi nekk bitim réew, continuel di woote ci WhatsApp bi wala appel normal. Te nga jàpp ne boo ko message jotu ko rek, addinay message la yor. Boo bàyyee ñeneen message at ko, sa message day féete suuf, nga dal ci kawam naan dafa naqare jot, maa ngi koy woo ba léegi. Boo ko envoyé sa xaalis sax jotu ko, insistil message at sa message ñëw ci kaw, nga ne ko code baa ngi noonu, ndax lan lim yoroo diis. Cheikh borom produit yu baax yi, àdduna wër nga këpp, yow la ñuy wax. Léegi Cheikh, côté boobu tam loo ci wax, maanaam jafe jot bi?
Cheikh, jafe jot bi macha allah, comme ni ma koy faral di waxee rek, ku nekk xam nga booy def lu baax wala ngay liggéey lu baax wala nga nekk si lu baax, ñëpp lay soxla te ñëpp lay soxla di la message, ñii di la woo. Te tamit ñëpp nag xam nga jafe jot bi tamit ñëpp mënuñoo woo ba pare jotandoo ñëpp en même temps. Il faut ñu am compréhension ñoom clients yi si ak clientes yi si loolu. Li ma ko faral di waxee tamit, bu fekkee ñi nekk Sénégal bu ñuy woote nañu jënd crédit pour woote buñ ma bëggee jot, comprendre nga, incha allah jënd crédit pour woote Laaj ñu bëgg a laaj ñu expliquer leen ba mu leer nañ, incha allahu rabbi.
Non, buñ la bëggee jot.
Bu fekkee bitim réew nga nekk, wala nga nekk Gambie wala Mauritanie, wala nga nekk Côte d'Ivoire, wala nga nekk Mali, wala nga nekk si yeneen réew yi nga xamante ni jënd crédit day metti. Xam nga yeneen réew yi boo fa nekkee nga ñu woo la Sénégal ba Mauritanie, crédit day lekk crédit, wala Sénégal ba Gambie day lekk crédit. Léegi ñooñu dina leen comprendre pour ñuy woote si WhatsApp bi wala ñu message vocal, bu ñeexee tontu ñu woote si WhatsApp bi, ñoom dinañ leen comprendre. Mais bu fekkee Sénégal nga nekk, nañu jënd crédit woote. Bu fekkee dañoo message si WhatsApp bi, ñoom tontu wuñ la wala ñeex leen tontu, ñu insisté waat message waat wala soit ñu woote par appel normal.
Par appel normal.
Xam nga bu ñu woote appel normal ñuy insisté parce que appel day bari, macha allah, day bari.
Day bëri, macha allah, message yi bëri.
Nañuy insisté rek, comme boo woote exemple léegi nii jotoo, wala nga toogaat ba sa xel su si nekkee rek nga woote waat. Xam nga boo toog ba sa xel nekk rek nga woote waat.
Léegi kii woote jot intermédiaire tamit na te fekk sox yow la sol direct, loo kooku tamit loo koy wax ba léegi? Parce que nit ñi ñoo mel noonu quoi.
Loolu
Même bu ñuy jaay, bu ne butiku Mohamed Diallo lañ bëgg dem, bu ñu bëgg fekk fa Mohamed lañ xeet googu quoi, loolu tamit dina difficile.
Loolu dara Cheikh, yaakaar naa képp koo xamante ne nii daf ma soxla, moo tax ma wut assistant jox leen ay téléphone yëpp, samay numéro la. Buñ ma jotut, loolu moo tax xam nga instant man nekkuma Sénégal, maa ngi Dubaï, macha allah.
Waaw, mais WhatsApp mën na la jot.
Xam nga buñ ma woowee duñ ma jot.
Waaw.
Des fois ñu si baree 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 bari, comprendre nga.
Waaw, dañuy insister foo mën di nekk nag nan la jot ci WhatsApp.
Léegi bu fekkoon dañoo woote léegi, loolu moo tax ma bàyyi sama assistant pour ut assistant. Des fois mën naa nekk Touba seeti njaboot gi, xam nga dem Touba comme que fa laa dëkk, di nuyu waa Touba yëpp, fàttewuma kenn, macha allah, di nuyu waa Touba yëpp yëpp, Amar Kontey, Alaaji Gay, Matar, ñëpp, xam nga fàttewuma kenn daal, macha allah.
Man Touba yëpp. Masa
Loolu noonu su ma nekkee si ay affaire wala si liggéey bi yeneen affaire, du ma mën a am jot yenn jot di wuy téléphone yooyu.
wuy téléphone.
Léegi nag boo jotee sama assistant dina la mën a kii wala yooyu wala nangam. Des fois man sama téléphone dama koy wuyu, man moom amuma benn problème, man sama téléphone dama koy wuyu, ba ñu ma wuyu, man jafewu ma jot wala xeet yooyu.
Aha.
Xanaa lenn man nga ma wana doo ma jot des fois, parce que damay nekk si yeneen di liggéey ay affaire, wala may wax téléphone, wala ma nekk si yeneen bagage, macha allah.
Waaw.
Mais lu mu ci mën a demee, numéro yooyu na ko gars yi jël woote, waaw, di insister.
Masa.
Soo wootee soo jotut, nga toog ba sa xel nekkee nga woote waat di insister, parce que ñu bari dañ lay woo jotul na rek ñu mer, alors que demeewul noonu. Nit boo bëggee da ngay patienté, parce que ni ñuy wootee doomu aadama, ni ñuy woote noonu la àdduna nit di woote tamit, parce que ñëpp tamit mënu loolu jotandoo en même temps. Il faut ngeen comprendre loolu, même si WhatsApp beeg, même si lépp, di message, di insister, di message aat wala nangam ak nangam. Incha allah ñu gën si bàyyi xel loolu pour ñu wax gars yi ñu gën a bàyyi xel loolu quoi, incha allahu rabbi, noonu la demee.
Masa. Insa jërëjëf, kooku mooy Cheikh borom produit yu baax yi nekk fii ci Dubaï, déplacé wu ñëw fii, nekk fii bii di ay yoon mu indi Tektal TV, nga xam ne que seen lekk, seen naan, seen gént, seen xalaat, seen lépp moom moo koy res fu ñëwee, te mosuñu ci am ay jafe-jafe suñ déplacement yëpp mu res ko. Kon Yàlla ko Yàlla gën a aar, gën koo sàmm, gën koo suturaal bu baax a baax a baax a baax.
Amin amin amin.
Cheikh borom produit yu baax yi, Pape Alé Samb borom deq bi. Pape Alé man maa wax borom deq bi rek, dama lay tooñ. Képp ku am deq bu rëy, deq bu teggin bi desee, man bañ a wax deq, biir bu rëy. Cheikh, biir am na paa yi nooskat yi, seen biir yi sonal leen, ñuy entraîné, ñi di régime. Loo man ci nooskat yi nga xam ne que dañ bëgg mucc ci biir bu rëy, loolu loo leen mën a.
Waaw Cheikh, macha allah, biir bu rëy képp ku ko mën a am, moo xam nga nekk patron, moo xam nooskat, nu mu mën si doon rek, moo xam nga nekk jigéen wala góor, macha allah, wala nga am doom def césarienne ba pare, xam nga macha allah nga amee biir wala ak lu mu mën a demee nag, moo xam biir bu mu mën a demee, moo xam góor moo xam jigéen, am naa ci produit yoo xamante ni macha allah baax na trop ci wàllu woowu noonu, macha allah, pour wàññi biir.
Macha Allah, wàññi biir
Képp ku ko soxla nag, moo xam xeet boo mën a nekk, moo xam góor moo xam jigéen, moo xam mère moo xam jeeg, moo xam nu mu mën a demee daal, macha allah, am naa produit yoo xam ne naturel la tamit Cheikh, te amul daraay effet secondaire, naturel.
loolu dara laal
Yàgg nañ koo jaay doomu aadama ñi kontaan fépp si àdduna bi, foo mënti dem si Amérique wala Espagne wala Italie wala France, Gambie, Mauritanie, diaspora yi, Dubaï fi ñu nekk ni même, macha allah, fi ñu nekk ni am nañu ko fi jaay, ñuy gis résultat yi.
ci àdduna bi. Yow yëngal nga diaspora bi, barke ras Dubaay ak naar bi.
Xam nga produit boobu du ay caaxaan, du ay nax, te boo ko utilisé dans la dañ koy naan tamit.
Dañ koy naan
Produit bi wàññi bi dañ koy naan, da nga koy def, amul effet secondaire, weexul tamit, du daw biir aussi, amul effet secondaire, weexul te du daw biir.
te amul effet secondaire, wexul, du daw biir. Ah kon neex neex, day neex wala day saf sukar wala ah saf sukar, di nga ko mën a naan comme ndox.
Non, safu suukar, mais comme di nga ko mën a naan daal, di nga ko mën a naan, di nga ko mën a naan daal, macha allah, te du la déranger benn yoon, wax dëgg Yàlla. Te yàgg nañ ko jaay doomu aadama ñi si kontaan bu baax, dañuy boole yeneen nit, macha allah, ak yeneen produit yi ñu jaay yu bare bare dañ ko jaay doomu aadama ñi gis lu ñuy boole yeneen seen i xarit wala seen am di jàmm ak yooyu, macha allah.
Kon ay xeetu Sanjoogu buñ bëggoon seen biir wàññeeku, man bi kii buñ ko jëlee rek day wàññeeku.
Wallahi day wàññeeku, billahi.
Ah kon Sanjoogu dégg nga ko, kii nee na sa biir bu wàññeeku léegi bu baax a baax a baax a baax a baax, yow Kouthia ñëpp. Kon képp koo xam ne am nga biir bu rëy te bëgg ngay entraîner di régime di corde def lu ne pour mu deñ mu tëla, Cheikh borom produit yu baax yi nee na boo ñëwee ci moom incha allah di nga ci am lu kawe njort te amul effet secondaire, te foo mën di nekk ci àddina di nga ci jot. Boo nekkee Sénégal di nga ci jot, nekkal Mauritanie, Gabon, fu mu mën di doon, Dina ci jot ndax lan xarañ na ci domaine boobu ak liggéeyam daal yu mel noonu. Cheikh borom produit yu baax yi. Kon daal su nekk ni mu la déggee ñii régime ak yëpp bu leen boo defalee pare bu nit ki day bàyyi régime bu ko neexee lekk normal.
Bu ko neexee na ko lekk lu ko neex, mais en tout cas na ko utiliser ni ma ko waxee te mu respecté ko.
Lekk lu ko neex. Ni nga ko wax. Kon daal utilisation bi moom nu mu koy defee pour koo xam ne que jënd na ko pare di la woo jotagul la mu xam affaire biir bii nu mu ko utiliser nga résumé ko.
Ah Cheikh, wax dëgg Yàlla, fii moom képp ku jënd sa bagage ba nga jot si, incha allah, soo ma woowee wala soo ma message, incha allah dinañ fexe nga jot si, incha allah. Utilisation moom dinañ la ko yëgal. Maanaam fii pour leeralaat tamit, maanaam bu ma lekkagul sa xaalis wala envoyé goo ma sa xaalis, xëy na amaguma yow affaire daal.
Biir bi. Waaw, amagu leen affaire.
Comprendre nga? Man nga maa woo bañ maa jot, mais soo ma envoyé sa xaalis, incha allah, saa yi ma woowee jot ma si kàttanu Yàlla, parce que dañuy fexe sa bagage fii nag képp ku fi envoyé sa xaalis moom, moo xam Sénégal, moo xam Europe, sa bagage di nga dem, di nga mu dem fi nga bëgg mu dem fa.
Waaw. Incha Allah.
Amul nga envoyé sa xaalis ñu toog ay une heure, ay benn fan wala ñaar fan ñu naan lay xaar mu kii. Saa yu envoyé sa xaalis léegi, sa produit dem fi nga bëgg a dem.
Maa ngi koy woo jotuma ko. Bu xaalis duggee daal day mel ne mbër bu ñu tëggal làmb moom ak ne ko face à face heure bii la faaw mu ñëw.
Moo xam
Yow moom yaa moo la moom.
très bien, très bien, très bien. Des fois sax face à face sax gars yi daw ko yooyu.
Nga daw ko mais heure làmb jël.
Man moom balaa maa tëdd si lal, sa produit dana fi nga bëgg mu def. Moo xam GP, moo xam ci oto yi, moo xam Gambie, moo xam Mauritanie, wala foo nekk si Sénégal nag. Foo nekk Sénégal mën na la ko yónnee, moo xam si région yi fu mën a nekk, Dubaï ak Angleterre ak Amérique ak DHL yaa ngi fi, macha allah.
Waaw.
Bagage daal fépp ma ngi fa dem, wax dëgg Yàlla, macha allah Cheikh.
Macha Allah.
Waaw, te niñ koy utilisation bi tamit méttiwul.
Jërëjëf. Utilisation biir waaw.
Dañ koy naan ba amee sa bouteille 1 litre yi, mooy butéelu Evian yi, xam nga, da nga cibb si poudre bi, def ko si bouteille bi ci ba mat 4 kudd wala 5, nga def ko si bouteille bi, xam nga. Ba pare nga remplir ndox ba mu fees. Boo ko remplir ndox ba mu fees, nga tëj ba mu baax, nga yëngal.
Waaw. Nga tëj nga yëngal mu mën a jaxasoo grain yi wàcca.
Boo paree nga teg ko pour mu mën a jaxasoo, mu mën a kii, nga teg ko une heure de temps, mën na toog une heure de temps daal pour mën a jaxasoo ak ndox bi.
Waaw.
Après nag soo maree naan, da ngay naan.
Def ko comme sa ndoxu naan.
Très bien. Saa yoo maree naan si ngay naan nag ba sa biir fees del, après nga tëjaat, nga remplir waat ndox, tëj.
Parce que
Saa yoo naanee, xam nga am na luy wàññeeku, mais il faut nga remplir waat ko ndox, daal di tëj, nga daal di yëngalaat bu la neex nga teg. Léegi soo maree naan, nga daal di defaat. Incha allah boo ko defee noonu ba bis boobu noonu, balaa moo dellu si bis bi nga commencé, moo xam bu bis bu mën a nekk, balaa moo dellu si waat, sa biir bi day commencé wàcc bu baax a baax a baax a baax, macha allah.
semaine bi.
Soo ko respecté ne laa wax, utiliser ko, boo ko respecté doo xamu si yow dara.
De boo ko respecté dina dugg frigo wala bu la neex.
Waaw, bu la neexee, mais damay choisir bu ñu mën ko dugg parce que lu ñuy naan la, parce que jëruñ nga koy seddal ak yooyu. Bu fekkee da lay leen ne ko utiliser too ko nag, mën nga ko teg noonu ba bu la neex. Waaw, mais en tout cas ni nga ko utiliser, respecté ko, incha allah moo gën daal.
Léegi gis na léegi gis nañ boos yu bari parfois bu ñu doonee borom bi deq nii seen doom yi tamit day am dañuy commencé teel a jël borom deq am biir quoi.
Waaw.
Léegi mën nañ leen comme par exemple xam ne ñoom ñii seen doom ñu ngi koy kii bi ñu jël seen doom yi commencé ci naan pour éviter biir man.
Bu baax non, bu fekkee amagoo ko, bu fekkee dañoo am biir, loolu pour bi kese la.
Waaw, buñ ko commencé am daal.
Bu fekkee nag amagoo ko nag, man loolu xaw ma ci dara, wax dëgg Yàlla.
Ah non, doom yi bu dee am na ko nag mais xale la.
Waaw, bu fekkee am na ko, moo xam xale, moo xam góor, moo xam jigéen, moo xam pa, moo xam mère, moo xam ku mën a nekk, yow amal biir rek. Boo ko amee, incha allah produit doo koy wàññi bu baax a baax, te naturel la.
Kuy nàmpal nag.
Kii nampal dinaa si ñëw bu fekkee loolu, parce que am na sama benn client bu nekk xaw ma ban côté Kër Massar la, yaakaar naa di nuyu waa Sénégal yëpp, fàttewuñ kenn.
Aha.
Dama ko jaayan produit crème fes li maye fes ak hanche, macha allah, mu gis résultat.
Waaw.
Moom mu ne léegi dafa bëgg buy wàññi biir, mais damay nampal. Ma ne ko comme que da ngay nampal, bàyyil ba nampal si jàmm ak salaam, après nga doo utiliser produit, parce que moo ne lekk xaalisam, xam nga.
Déedéet am ba pare. Waaw waaw, yow bëgg jël ay risque daal, xam naa li nga wax.
Mais comme que xam nga xëy na produit bi moom amul effet secondaire, wax dëgg Yàlla, mais man sant Yàlla ñun moom.
Waaw, non comme li bokkuloon sa programme quoi laa bëgg a wax.
Très bien, ma wax la li nga xamante vocal ko, vocal bu gudd, expliqué ko ne ko mosuma koo jaay kat kuy nampal, mooy bi wàññi biir daal.
Bàyyil ba pare jàmm.
Comme que da ngay nampal léegi baal bi ci amul effet secondaire, wax dëgg Yàlla nag.
Waaw waaw.
Mais xam na rek ñun moom dara xaalis si luñu, mais dañuy wax li nga xamante ni moom moo am, xam nga, sant Yàlla, xam nga, loolu daal la.
Waaw, comprendre na amul effet secondaire mais comme sant Yàlla
Te jaay naa ko mu kontaan.
mu kontaan
Su ma neexoon dama ne ko amul problème mu jëndaat, mais xëy na xaalis bi sax baax na, mais xam nga, wax dëgg ak li la sax kii, macha allah daal, macha allah, macha allah, sant Yàlla.
mu jëlaat. Macha Allah. Kon daal ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax.
Waaw.
Sëriñ si tamit ngeen di roy jikko yu mel noonu, bañ a bëggee xaalis ba indil la lu dul sa domaine wala loo xamul rek nga engagé ko ci force ngir xaalis bañ la rëcc. Ragal Yàlla ak def loo man dafa baax bu baax a baax. Cheikh borom produit yu baax yi, ñu ñëwaat beneen mbir boo xam ne que tamit ci sa domaine la, muy yokk ans ak fes. Dañu ñëwal ci ans ba pare.
Waaw.
Ans waaw, comme jigéen ñi gërëm nañ la, xaritu jigéen ngay bari, jigéen ñaa ngi témoin ngay estati ñëpp di kii passe Instagram bi. Ñëwal ci ans yi bu baax a baax pour kii soog a jàpp yem ci ñun te tuuti xiibon bëgg ans yi développé mel ni mu war a mel, nga wan ko li ans mooy lii ba pare bu ko amee tamit li nga ko mën a.
Dëgg la. Waaw Cheikh, produit maye fes ak hanche benn produit la, te tamit produit naturel la, amul effet secondaire. Base bi karité la, mais nekkul karité kese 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 kese. Am na yeneen ingrédients yoo xamante ni si àll bi la jóge, te àllu Sénégal gi la ñoo koy liggéey.
Aha aha
Sama xam-xam boo xam ne Yàlla moom ma ko may, comme ni ko waxee, ku ne sa wàllu bopp am nga lu la Yàlla may. Man xam-xam bi la ma Yàlla may di composer ay garab, ay plante, Xam nga différentes plantes muy faj lii wala muy maye nangam wala muy yokk nangam sans effet secondaire, macha Allah. Te xëy na buñ doon caaxaan wala buñ doon tappale duñ accès fii nii, xam nga buñ doon caaxaan ak tappale duñ accès fii ñu Yàlla accès. Sant Yàlla te xam nga sant Yàlla daal. Produit bi naturel la, base bi karité la, dañ ko utiliser di commencer ci fes yi matin.
Fe kii ans moom mooy lan ans ba pare?
Ans moom mooy comme jigéen ñi xam nañ ans. Ans moom
Parce que ñu bari dañ koy bëgg a laaj ne tur boobu dafa mel ne temps yi la siiw quoi.
aha
Bi nga fëlee nii la siiw, moo tax ñu bëgg xam ans mooy lan ans.
la siiw, macha Allah, dëgg la. Ans moom mooy comme jigéen nga xamante ne dafa taxaw nii, ma formam bi comme nii, comme poto cornel côté yi mu def nii maanaam.
Côté yi, côté corner yi, Arnold Arnold Liverpool, waaw tailleur yi di jël mesure ans yi.
Waaw, ñiy jël mesure sa tailleur yi, macha Allah, xam nañ loolu. Xam nga hanche yi, xam nga parce que ñoom dañ ko nettaale.
Ans moom dafa mel ne wolof lupp la koy wax de, lupp. Waaw, ci li ma njort xam ñu dégg wolof, waaw.
Ah, xam nga hanche yi moo nekk loolu. Léegi nag ginnaaw gi moom mooy comme jaay fonde.
Ginnaaw gi mooy fes.
Waaw, ginnaaw gi moom mooy fes.
Kon léegi da ngay àggale ci ans ba pare.
Waaw, Gambien yi naan ko wang.
Wan.
Wang, waa hips wala wang, hips and butt mooy si anglais bi. Gambien yi xam nañ loolu wala wang. Xam nga produit bi moo koy maye, macha Allah, amul side effects, amul effet secondaire, naturel la, macha Allah.
Waaw. Masa
Te dafay work comme ni ko Gambien, dafay work 100%. Xam nga amul caaxaan, du ay naxaate, is 100% nice daal maanaam amul side effects comme ni ko Gambien di waxee.
du ay naxaat. Nice. De ko cof léeg-léeg ci anglais quoi, ah incha Allah.
Anglais amul problème pour sama client gambien yi nekk Amérique ak sama client yi nekk Suède, Angleterre, macha Allah, ak ñi nga xamante ne dégguñu dara, nigérien yi dégguñu français, dégguñu olof, ma anglais si ñoom xam nañ.
Suède, Angleterre, Belgique, fu mu mën di doon, France. Jëlee ñamal anglais.
Di nuyu ñëpp, fàttewuma kenn, client yi ñu ngi fépp fépp, macha Allah daal, suñu client ñu ngi fa. Pour wax la produit bi may fese en Cheikh moo yor bu baax bi, man maa yor bu baax bi, wax dëgg Yàlla amul effet secondaire.
Mooy bu baax bi, yaa yor bu baax bi.
Boo ko utilisé da nga gis résultat bu baax boo ko utilisé, parce que buñ la jaayee benn affaire da nga ko utilisé comme ni ñu la ko waxee. Mais parfois da nga jaay doomu aadama dara, nga jaay ko ko du ko utiliser, du ko respecté ko.
Waaw. Du ko utiliser tayel, waaw.
Mën na ko am ñoom dañuy jënd dara, mais après duñ ko farataal quoi, comprendre nga. Mais buñ la ko jaayee, boo ko utiliser bu baax, macha Allah, dans la première semaine ngay commencé ak résultat bi, nga xam ne kat lii ngay diwoo kat mi ngi ñëw.
Mi ngi ñëw.
Man moom samay produit bu mu ci mën a nekk, moo xam wàññi biir, moo xam yu góor yi, moo xam bu mu mën a nekk, xam nga bu ange boo ko utiliser, moo xam bis boo ko commencé utiliser, nga commencé ko bis boobu, balaa mu fekk yaa ngi ko utiliser, balaa moo dellu si da ngay commencé gis résultat bi.
Wàññi bi non, yooyu daa ñëw te nan nekk ci ans ak fees ba pare. Nu muy def, day diw rek ci ans yi rek,
Day diw, day jël maase comme ni ngay diwoo sa diw yaram rek.
waaw.
Exemple, da ngay ci bu si produit bi nga teg sa loxo nga maase, après nga diw si hanche ak fes si ginnaaw, diw ba mu baax, ba xamante ni diw nga ko ba mu baax te jafewut quoi. Xam nga du la loolu bu ko neexee des fois nag nit ñi laaj ma loolu, ma ne leen bu la neexee wala seen copain yeeg yooyu.
Nit ki mën naa jox jëkkëram mu koy diwal wala bu dee bu ko neex, bu leen neex. Ah, seen copain yi moom nee leen buñ ko def, waaw.
Waaw, mais en tout cas daal na nga ko maase, nañ ko maase ba mu baax, ba nga xamante ni waaw maase nga ko ba mu kii, macha Allah. Xam nga après nga waaw nga def sa affaire, mais na nga ko utiliser matin, midi, soir. Boo amul temps nga utiliser ko matin, soir.
Matin matin soir.
Am na sax ñu ko utiliser benn yoon si bis bi wala sax duñ ko respecté ba pare di gis résultat. Mais man képp ku may jaay dama naan la nga diw ko matin, midi, soir wala matin, soir, parce que nit ki yaakaar naa bu même boo demee si docteur sax bu la jaay ko danaa nga utiliser ko nangam ak nangam, boo ko respecté nga tane.
Di gis résultat.
Lii tamit noonu la demee, macha Allah, parce que waaw mi ngi noonu daal.
Macha Allah.
Te boo ko utilisé dans la première semaine, Cheikh, ma insiste, dans la première semaine da ngay commencé gis résultat bi, maanaam nga xam ne lii nga diwoo kat mi ngi ñëw ndànk-ndànk, nga xamante ne lii kat du ay caaxaan. Léegi nag loo gën a continuer produit bi da ngay gën a gis ay résultat, loo gën a continuer produit bi da ngay gën a gis ay résultat, te amul effet secondaire. Te aussi tamit boo bàyyee produit bi du ma sa dellu, du ma sa perd, les résultats restent à vie, macha Allah.
À vie.
Bu la neexee tamit boo demee ba nga utiliser ko ba am da nga am li nga bëgg, mën ngaa jël produit bi kat nga denc ko sa frigo, nga xam fii seetal kese nga bàyyi ko fa. Boo demee nag bu fekk wala ngay voyage, parce que sama client yi nekk Europe yu ci bari dañ naan dama voyage woon wala nangam ak nangam. Léegi nag ñoom dañ koy dugal seen frigo yooyu, wala parfois bu ñu voyage dañ lay laaj loolu. Moo tax xam nga ak foo mënti nekk nag, bu fekk dem nga ba utiliser ba kontaan wala ba nga commencé kii, bu la neexee nga jël ko def ko sa frigo fii seetal kese, boo ñëwaatee nga continuer ko, waaw, amul problème. Mais li bon mooy nga tàmmal ko sa loxo, xam nga mu tàmm ko, après nga daal koy bàyyi defoo ko ci frigo te mën na dem ba yàq produit bi yooyu.
Macha Allah. Mën na yàq produit.
Waaw, mais amul effet secondaire, amul danger. Xam nga affaire mi ngi mel exemple nga commencé lekk, nga togg benn affaire guddi, xam nga commencé dugal sa loxo nga lekk, nga teg ko noonu, suba boo xëyee suba day forox.
Amul daal. Nga teg ko noonu day forox, waaw.
Exemple bi quoi, di ngeen comprendre loolu moo tax. Waaw, bu fekkee ne yow da ngaa togg lekk, exemple nga togg lekk boo xamante ne ni dugaloo sa loxo, boo ko tegee fii ba suba du forox.
Du forox.
Exemple quoi, pour ñi mën a xam loolu ci produit.
Exemple.
Te day macha Allah produit dafay da lay jox résultat yu amul fenn, du jar
Moom ay temps yooyu moom du am si yoon nekku ci buy temps bi muy defar kii bi fees ak ans yi.
ay aha
Da fi nga koy diw noonu day gën a rafet wala ni mu meloon lay melaat rek?
day développé wu, day maanaam pour nga am taat yu ngand, macha Allah, wala fes yu hanche yu génn, macha Allah, foo romb bàyyi fa trace.
Day développé pare di rafet.
Comme ni ma koy waxee rek, produit bi moom boo ko utilisé, wax dëgg Yàlla, foo waaye foo romb, wax dëgg Yàlla daal di nga fa bàyyi kii, dinañ la waxtaane, macha Allah. En tout cas ku ko utilisé, boo amul célibataire, boo ko utilisé jëkkër taxaw na.
Waaw. Jëkkër taxaw.
Waaw, bu fekkee nag aawa nga, boo ko utilisé moom ñaareel doo ko dégg fukk.
Ñaareel doo ko dégg. Bu dee boo ko kii boo ko utilisé nii tamit te am jëkkër Sa jëkkër kontaan.
Waaw, macha Allah, waaw, aha, Day gën a kontaan.
Bu dee bëgg na lu baax.
Billaay, am na koo xamante ne benn témoignage, dama xamul ban dëkk la, mais Europe la nekk, mi ngi sama page Instagram ak Facebook. Boo demee Instagram nga def Cheikh Produit l'officiel wala Cheikh Produit rek.
Cheikh Produit l'officiel. Cheikh Produit.
Ñaari Instagram la am.
Ñaari Instagram.
Témoignage ak fa ña ngi fa du xaaj du jeex.
Benn bi mooy am na lu mat kii ñaata million? 1 million.
Góor ñe waaw, am na compte boo xamante ne am na 1 million d'abonnés. Boobu sama page bi am na boo xamante ne 10 000 et quelque la am.
1 million
Am na ma 1 million d'abonnés, ñaar yëpp sama kii lañ.
10 000 ak ñaar yëpp.
Waaw, témoignage yaa ngi nga ko wax ma la wax Cheikh, barke Seydina Mouhamed do Thia dana ma: "Cheikh, est-ce que dama tuddee doom yow?"
Tuddee ko doom barke ras ne nekku na ko def waay yow ah
Barke alquranu karim laa la gënal. Billahi wallahi, et témoignage boobu ma nga fa.
barke déggul ma non non nee na
Wallahi mu ne comme dafa jënd produit moom boppam ba pare jëndal jabaram. Ne ma: "Cheikh, est-ce que dama tuddee doom yow?
jëndal jabaram.
Parce que xale bi taat yaa ngi ko wër." Noonu la ma ko waxee. Billahi wallahi wa taalaahi, barke alquran. Te du ay te dama ko dafa ma envoyé xaalisam, mosuma dafa seetaan télé, xaw ma fu ma seetaane.
Macha Allah, loolu moom
Xam nga, mu contacté ma ne ma produit tel laa bëgg yooyu, ma ne ko nangam ak nang, expliqué ko mu doy ko. Xam nga, mu envoyé ma xaalisam, te tamit mi envoyé xaalisam tax tàddeelu ma ko, envoyé naa ko produit fi mu bëgg mu dem fa, te jot na si. Ma ne ko dinañ ko utiliser nii ak ni mu utiliser ko, yàggul dara mu may jox ay résultat.
ay résultat.
Macha Allah, billahi wallahi wa taalaahi, du ay caaxaan.
Yëpp dinaa la Cheikh bàyyil waat.
Aha, non, xam nga gars yi am na, non, xam naa, non, waa ji du man nit ñi du waa ji nii maa gars yi, waa ji tax man ma xëcc gars yi, man loolu góom man gis nga.
Man boo waxee gëm naa la. Xam lan moo tax ni ku ñàkk caaxaan nga. Ah xam lan moo tax loolu foofu may wax dëkk bi nekk nag loolu dafa metti nag.
Aha,
Nit ñi ngir Yàlla wàññi leen fen di wax dëgg. Bu ndee ba ku waatatul duñ la gëm tamit du yoon.
waaw kay.
Tam na ñoo xam ne que waat defuñu ko muy dara, mën nañ waat lu dul dëgg. Xam nga moo tax di wane say kàddu méngoog say jëf rek.
Cheikh, nga fii kuy def lu ay tappalek yooyu doo yàgg fenn, doo dem fenn.
Doo yàgg fenn, doo dem fenn. Te yaa ngi yëg, yaa ngi ni miine naar bi, naar yi Dubaay, barke Rasul, Dubaay ak naar bi ak naar yi
Ñun ñi ngi sant Yàlla, lu baax la ñuy def. Macha allahu rabbi, sant Yàlla, xam nga, sant Yàlla daal, di nuyu waa Dubaay yëpp, xam nga, macha allah, fàtte ak naar yeeg naaru jigéen yu góor yi, waaw, ñëpp Cheikh.
da nga naan naar yi ak naar bi. Barke Rasul, naar bi ala kii ba appartement ba pare na ci wala appartement ak naar bi boobu moomal sa bopp Dubaay appartement bi bu ñëwee ma fi dal
Macha allah, sant Yàlla. Appartement bi, waaw. Waaw, mi ngi si. Non Cheikh, xam nga, non, bëgguma, non, bàyyi naa, nañ bàyyi noonu, xam nga, nañ bàyyi noonu balaa gars yi di commencé jóg yooyu, mais xam nga, non, yooyu, non sax, yooyu ay cat ak yooyu kii, xam nga, mooy loolu, sant Yàlla rek Cheikh.
bàyyi noonu cat bàyyi yow jóg nga ci cat ah kon bàyyi ñu wax rek. Cheikh fu wóor la taxaw, wax naa leen lu leer de. Cheikh ak naar bi ak naar yi. Kon dégg ngeen li mu wax bu baax a baax. Jigéen bi bul bari kersa, bu dee da nga am ange yu tuuti ah wala bégoo ci, nga ñëw mu dimbali la bu baax a baax ci ange ba nga xam ne ko fu la neex ngay vidéo sa bopp di seetaan sa bopp di envoyé ñi la woo nga naan léegi nii nga mel, kenn dootu la gis di la yërëm, doo xibon, du kenn du la xoqatal. Booy boxante fu xat sax da ngay mën a romb jàll ndax lan say ange da lay génne bu baax a baax. Léegi fes nag, fes moom mooy fan?
Ah, fes. Fes mooy wang, mooy ginnaaw.
Waaw, comme fes mooy ginnaaw, jaay fon ah.
Ja nga am jaay fonde, macha allah, loolu mooy fes. Même produit nag moo koy maye Cheikh. Fes yeeg hanche ak sein yi, même produit moo koy maye. Bu fekkee tamit da nga bëgg ay sein, maanaam ay ween, pour nga comme Yàlla bindee la ween yu yem, comme mu toll ne orange wala pomme, genre yooyu.
Non wen naa ci ñëw, ñëwal ci kii ba pare rek, naa ñëw ci kii, ñëwal ci fes ba pare rek.
Ok, même produit bi la.
Fes tamit da nga koy lijjanti diggante bëgg mooy ginnaaw.
Fes yi mooy ginnaaw, macha allah, mooy ginnaaw, ginnaaw gu baax nga am wang, macha allah, même produit boo ko
Wang kuy sol yére wolof nag moom am mën a garaaw.
loolu da garaawul.
Ah dina feeñ.
Moom gu jigéen gu mën a doon, moo xam yëre olof ngay sol, moo xam ngay sol jean, moo xam ngay sol jupe, macha allah, dafay defar sa forme ba mu naay sans effet secondaire, te naturel la.
Te naturel.
Te yàgg nañ ko jaay doomu aadama ñuy kontaan fépp si àdduna bi ak différent nit, moo xam dëkk bu mën a nekk nag, moo xam xeet boo mën a nekk, ñu ngi ko jaay doomu aadama yi. Moo tax témoignage Cheikh xaajul jeexul. Boo duggee sama page Instagram moo xaat ko nga def Cheikh Produit l'officiel wala Cheikh Produit, témoignage yaa ngi fa, macha allah, du ay caaxaan, du ay naxe, te lu positif la.
Masa mas do ay caaxaan, do ay naxe.
Fayuma leen xaalis, jënduma leen, dama leen a jaay ñu kontaan, ñu ñëw teem, parce que nit yi koo jaay dara mu kontaan.
Fayoo leen xa jëndoo ñu kontaan. Te parfois sax léeg-léeg dinaa gis nga dugal message boo xam bi ngeen di soog a xamanteel ak bi mu paree ak yëpp noonu, parce que tey
Ah, tere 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 Cheikh, loolu maanaam firnde la, firnde la.
xam nga man am naa ci lu bëri, mais li tax lu bëri mënoo koy teg nit ki bu waxee lii ba pare waxaale turam, waxaale sama yaay nangam nangam bu diw de ba mu ko kii, yooyu doo ko mën a indi ci kaw ndax sutura bi yooyu il faut ngeen comprendre tuuti la.
Ah ah ah, très bien, très bien, très bien Cheikh, gis nga loolu da tax dama ko def parce que nit ñi naxaate dafa bari. Da ngay gis ku ma envoyé xaalis, da ngay gis date ba ma ko envoyé ak date bi ma njëkkee contact ne ma: "Cheikh, dama nangam, dama la seetaan nangam, wala dama nangam, wala dafa ko ma boole, wala nangam ak nangam." Xam nga, mu bind, am na date bu mu la bind lool si WhatsApp, da koy génnee ne damaa bëgg produit nangam.
Da koy génne
Léegi nag bu nee ba nekk lii nga def ba mu intéressé ko nga jaay ko ak ni nga ko envoyé yëpp nangam ak nangam yi. Après bu jotee ba étudier ba mu ñëw ba mu indi retour yi, damay génne vocal yi ba mu ne ma: "Cheikh, produit nangam laa bëgg, ñaata la jar?"
nga ah
Ma génne yëpp daanaka.
nga génne yëpp de
Xam nga, yooyu yëpp pour firnde ne kii ki ma jaay ne mu ngi résultat, dañoo am fu ñu jaar, fa mu tàmbalee ak fa mu yem ba mu gis résultat yi, xam ne envoyé na ma xaalisam kat nii la ak bi mu jotee bi ñu ko expliqué ak bi mu ko jotee ba utiliser ba gis résultat.
am fu ngeen jaar.
Yooyu yëpp dama koy génne ci audio, maanaam témoignage.
Masa
Moo tax ma def yooyu bari, ñi ma témoignage ñu bari ma dugal sama Instagram, te macha allah ñu ngi ci sant Yàlla Cheikh.
sant Yàlla.
Bu toon dëgg du ñu agsi yenn si yenn yi quoi, te duñu xam nga, sant Yàlla rek.
Macha allah, sant Yàlla, sant Yàlla.
Macha sant Yàlla.
Ah.
Cheikh borom produit yu baax yi, kon ñëwagul naa ci ans ak fes. Jigéen boo xam ne que manqué le nga ko wala li nga ci am bëggu doyuloo, Cheikh nee na boo ñëwee dina la yokkal, te lim la yokkal daf fay nekk sa ngiru dund, incha allah.
Les résultats restent à vie.
À vie. Kon dégg ngeen ko moom, kon ko xiboon ak kuy tuuti yooyu yëpp moom mën na ci kii. Léegi nag mu ñëw ci wàllum ween, maanaam jeune bi dàq teg dënn kan la? Asar mooy teg dënn Baye Mass wala kan la? Ah docteur, kan la? Ibrahima Fix day teg dënn. Waaw, jeune ñi teg dënn mooy jigéen boo xam ne que weenam bëgg na mu gën a taxaw, bëgg na mu am mu gën a yànj, gën a rafet, gën a kii. Ñi tuutilee ba pare bëgg mu gën a rëy, xeet yooyu daal ba rafet.
Dëgg la.
Ci tamit boobu dem nga ne rek ci dox.
Waaw Cheikh, même ñooñu tamit buñ ko amee, jigéen ñoo xamante ne dañoo am yoon yoo xamante ne dañoo xaw a tuuti, ñu xeeb ko wala ñu bëgg mu gën a développé wu, même produit bi yokk fes ak hanche moo koy yokk,
Waaw, même produit bi yokk fees ak ans moo ko yokk.
moo koy yokk. Waaw, même aussi tamit jigéen ñoo xamante ne dañoo am comme amuñ dara si ay sein, macha allah, amuñu dara, loolu moom produit du ko indi.
Jigéen ñi amul dara ci ween. Waaw, mu ne produit ko
Mais bu fekkee Yàlla bindee na la mu ñëw mu tolloog pomme wala genre yooyu, boo ko utilisé dina gën a développé.
ah
Mais comme am ñoo xam ne Yàlla comme daf leen bindee comme mu plat, seen sein dafa plat, yooyu moom wax dëgg Yàlla pour bugguma lekk sa xaalis kenn, man gëwuma yooyu, dama leen li nga xamante moo nekk dëgg.
mu pla. Dégg ngeen ko, nee na
Fekkee nag toll na ni pomme wala orange noonu, boo ko utilisé ni ñu la ko waxee chaque jour, da ngay commencé gis maanaam résultat yi.
bu tollee ne mango moom tamit baax.
Te aussi tamit wàññiwuma ay sein wala yooyu. Waaw, wàññi produit day yokk ay sein, macha allah, comme ni ma ko expliqué rek.
Nee na du wàññi ween. Waaw, ah
Waaw, pour mu leer, mooy yokk fes, mooy yokk hanche ak sein.
maam même nit ki bu ci yokkee lu ëpp mënatoo ko wàññiwaat ci sa produit.
Non, pas mu ëpp, parce que dañ koy diw, nekkul xam dañ koy naan, du lu ñuy naan. Xam nga am ñoo xam lu ñuy naan mën na leen def ba jéggi dayo.
Non, comme muy diw ween yi ba mu ëpp laa mu dem ba gis ne mi nga ëpp tuuti.
Non doo, parce que ni nga koy diwee noonu nga gis résultat, bu la neexee noo gën a gis résultat ba arrangé la, mën ngaa baax. Mi ngi mel ne ngay lekk dara rek, boo lekkee ba suur mën ngaa arrêté, parce que nag nit ki doo suur ba pare di ko di lekk di lekk di lekk di lekk.
Waaw, boo suuree waaw, dégg.
Mais boo utilisé diw sa produit ba nga xam nii kat neex na ma, nga bàyyi noonu. Même fes yeeg hanche yi noonu la fa demee rek. Waaw, macha allah.
Cheikh borom produit yu baax yi, kon dégg ngeen ko li mu wax ci ans ak fes bu baax a baax a baax. Léegi nag dañuy ñëw ci bi nga xam ne que nag da ngay defarwaat ni nga toogee, ma defarwaat sama toogaay. Ñu ñëw nag attaqué kër yi, doon baatu kër gi, régler li ci biir kër gi. Mooy lan? Jàmm am ci kër gi, mooy yokk awra. Cheikh nee na day yokk awra, ku ko mësul dégg, Cheikh borom produit yu baax yi mi ngi nii toog, jëw ma ko. Nee na day yokk awra. Nee na nag du yokk ba mel ne fas ak mbaam yooyu noonu, déedéet, day yëfu nit lay def. Boo ñëwee mu yokkal la te amul effet secondaire. Effet secondaire mooy du la lor ci benn côté ci sa wér-gu-yaram ak lépp. Te nee na nag di nga ci kontaan. Ku ne mënul nekk, moom nee na mënut a nekk, mën na nekk. Ku ne am nay jafe-jafe yu ci nekk, moom nee na nekku ci, xewal rek a ci nekk. Waaw, yokk awra.
Waaw Cheikh, yokku awra bi macha allah, ñu bari xamee nañ ko si àdduna bi, xam nañ ni Cheikh moo fi joxe wala moo fi jaay produit yokku awra ba xamante ni boo ko utilisé gis résultat.
Baa loolu moo tax sax appartement Dubaï taxaw naar bi.
Sant Yàlla, xam nga, ah naa la ko présenté incha allah.
Sa naar bi dama ko présenté nag, mu wut ma dawal ren am kër tamit, même bu ma amul appartement Dubaï na am kër Sénégal bu baax rek.
Cheikh, bu tax gars yi yaakaar naa ma jox xaalis kese, Sénégal si lañ bokk, Gambien yëpp macha allah, xam nga boo jaay lu baax ñëpp koy bëgg.
Naar yi mu ne
Sant Yàlla daal.
mais Cheikh Dubaï moom ni nga ko kii.
Parce que am na ñoo xam tamit da nga leen jaay lu baax ñu ëlbatiku may la cadeau, loolu tamit day am. Nga gis ni nga jaay nit dara mu kontaan jox la loo xamante ni peut-être sax yow bokkul woon sax si produit wala naan si naan, comprendre nga.
La kat waaw,
Dama jaay nit benn affaire mu ëlbatiku jox la lu macha allah daal.
lu mën a lu maam lu kawe sa njot ak xol bu sedd.
Sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla, lépp Yàlla la. Parce que nit ki koo jaayee dara mu kontaan, xam nga mën la jox cadeau. Exemple moo xam man moo xam keneen, mais sant Yàlla daal. Moo tax ma naan jaay lu baax rek moo am solo ak def lu baax, te doo si tappale, doo si naxaate.
Jaay lu baax ak def lu baax.
Man nag yooyu ay naxaate ak tappale yooyu laa nekkut Seex, te moo tax Yàlla mi ngi tra suñu yoon siraatal mustaqim kese la ñuy aw, duñ ko teggi mukk illaa yawmi din. Sant Yàlla macha allah. Waaw, mais waaw, aha,
Macha Allah, Cheikh borom produit yu baax yi daal, kon nee na ku bëgg a yokk awra boo ñëwee ñaata fan nga ko assuré? Li moom leer na li moom du ko romb te gisul.
maanaam Seex produit bi incha allah boo ko utilisé, maanaam jour buñ la ko jaayee, moo xam nga jot ko même jour bu mën a, parce que am ñoom nekkuñu, buñ la ko jaayee te mën nañ ko envoyé, duñ ci jot jour boobu, comprendre nga foofu.
Waaw,
Mais heure très bien, bis bañ ko tàmbalee noonu nga commencé nga diw ko ni ñu la ko waxee, nga respecté ko balaa bis booba di dellu si.
mais heure ban ko tàmbalee daal ngay jël. Nin la ko waxee nan la nga respecté ko diw.
Comme maam da nga koy diw, da nga koy diw si awra, maase ko tamit, diw bi compliqué wul, métti wu tewut, nekkul ne ay comme mel ni ay loo xam ne ay da ngay ponte compter pot lampe muy naqare yooyu, da nga jël nga diw ko maase ko si awra bi matin midi soir, macha allah dina rëy, dina gudd, dina dëgër te doo am effet secondaire.
Compliqué wu da ngay diw rek mu mel ah de mu anse ko ci awra. Ah yooyu moom yaa ko assuré, rëy gudd dëgër.
Maa ko assuré Cheikh, loolu nekk naa si, moo tax tey ñu ne fi ñu toll macha allah.
Dégg ngeen ko kon Cheikh nee na yokk awra bi rëy gudd dëgër nga assuré.
Sant Yàlla, liggéey bu baax, def résultat, xam nga def résultat macha allah.
Ku nekk mag sax da nga ko koy defal.
Cheikh, xëy na di nuyu sama client yëpp, ñi ma mat papa, ñi ma mat nijaay ñëpp. Mas produit bi amul ku mu tam mën a
Jigéen dina la indil borom këram pour nga yokkal ko wala?
Non, ñu si bari dañ naan dañ ma seetaan si télé wala fenn, ñu jël numéro nangam, wala nga dégg sama jabar ma doon seetaan télé, ñu jox ma numéro bi. Loolu dama ko dégg lu baree bari. Moo xam ku nekk Europe, moo xam ku nekk Sénégal, moo xam ku nekk si Gambie ak Mauritanie, damay dégg yu mel noonu, wala boole naa la nangam ak, parce que ñu bari parfois da ngay seetaan émission boo xamante ni sa jëkkër du ko seetaan.
Ah.
Parfois nga gis jigéen ñoo xam ne dañuy seetaan seen émission, parfois gisoo ko xam ne ma la wax sànq ne la kooku dafa jëkkër li may taat ak yooyu, mu jëndal ko jabaram, te mi ngi Europe, moom moo seetaan émission bi, après nag mu bëggal si jabaram ak yooyu, mu jëndal ko si, comprendre.
Mu jëndal ko jabar, mi ngi Europe, mu bëggal ci jabar.
Des fois jigéen mën na njëkk seetaan, des fois góor gi njëkk seetaan émission bi. Des fois nag xam nga nit ki moom da ngay bëgg sa jëkk wala nga bëgg keneen ki wala bëgg jabaram, ku njëkk seetaan rek gis ne xam ne nii kat baax na ci moom kat, nga jël numéro bi jox ko. Des fois day am loolu.
Day am loolu.
Waaw, macha Allah, sant Yàlla daal.
Kon daal yow mi doon dox ci mbedd bi, dugg ci kër gi léegi, taal télé bi, yem ci ñun di nu seetaan nii.
Waaw. Ah.
Dubaay la nekk nii di def émission ak Cheikh borom produit yu baax yi, nekk en direct.
Ah. Ah.
Mais Cheikh ci boppam nee na day yokk awra, yokk awra ba mu mag. Waxul nag comme mbaam ak fas ak yu mel noonu, yëfu nit daal ah.
Cheikh, dëgg la, waaw.
Yëfu nit.
Maanaam produit boo buñ la jaayee produit nekkul da koy yokk mu toll ni awra fas wala mbaam yu jéggi dayo yooyu, defewul noonu. Mais boo ko utilisé lu nit war a nit ko xam ne am na awra bi nga xamante ne war na ko am, ki fi gën a rëy la macha Allah ci àdduna, comprendre nga, da nga am lu toll noonu, mais du tem toll ne yu mbaam wala yu fas.
Waaw,
Di nga mën satisfaire sa jabar macha Allah ba mu kontaan ci yow.
yu mbaam wala yu fas
Comme ñi nga xamante ni seen jabar maanaam du ñu yëg bànneexu sëy, ñoo xamante ni problème seen jëkkër dañoo am problème awra bu tuuti, parce que Yàlla mooy bindee nit awra bu tuuti.
ba mu kontaan ci Yàlla bindal na
Feebar la, am na xam-xam bu koy kii, ku mel Yàlla, ku mel ni Cheikh produit bi may na ko xam-xam boobu.
may na ko xam-xam boobu.
Te ñu sant Yàlla ba tey, xam nga ñi ngi koy def résultat. Am na ñoo xam ne ñu ne loolu mënut a nekk, mais ñoom seen xam-xam moo toll foofu, ñooñu ne seen xam-xam fa mu toll fa la ma Yàlla dimbalee ma commencé foofu di continuer macha Allah di def résultat.
Billahi moo toll foofu di continuer mas Yàlla gën a barkeel
Te maa leen koy jox fépp si àdduna bi ñu gis résultat.
fépp ci àdduna bi. Naar yi bëgg, Gambie yi bëgg, dañ koy diw diw ci awra bi, diw rek.
Waaw, produit naturel la, base bi karité la, dañ koy diw ci awra bi macha Allah, moo koy yokk di ko réyal di ko guddal di ko boo tëddee sa soxna macha Allah mu kontaan macha Allah, wallahi la am na benn
Produit bi kon daal du karité ak nen, dafa ànd ak i jat ak ay bagage ak xam-xam.
am na du karité kese de, du karité kese, am na karité ak ingrédients yoo xamante ne si àll bi la jógee, ma compose ak sama xam-xam boo xamante ne ilmu sajara, xam-xam boo xam si garab lay dox à base des plantes macha Allah, maanaam garab maanaam xam nga yu nekk si àll bi composé ko, xam nga mu ko indi ay ak ay jat ak nangam nangam, nga xam xam-xam la, du ay caaxaan, nekkutu jinne ak affaire yooyu nag.
La base de merci.
Man aw may jinne, lu set wicc laa yor macha Allah, aw may jinne, aw may rab tappale yooyu dox, comprendre nga.
Lu set bi ci nga. Jërëjëf Cheikh borom produit baax yi, dégg ngeen li mu wax, nee na yoruti jinne.
Waaw, te Cheikh, waaw, boo ko utiliser dans la première semaine ngay commencé résultat bi, maanaam bis ba nga utiliser produit moom ngay commencé, boobu laa ma nga commencé résultat bi.
Waaw, première semaine ngay gis résultat.
Léegi ne loo gën a continuer produit da ngay gën a gis ay résultat.
Léegi comme par exemple ku ko diwoon 2 fan tukki, diwaan 2 fan tukki ak yu mel noonu, boobu day feeñ ci résultat bi wala baax day yem ci
Waaw, loolu mën na feeñ parce que ku nekk sa ak sa peau bokkul, sa der, sa yaram, xam nga yaram yi dafa ñu gën a dëgërante des fois bokkul.
ak sa po
Mais bu la leeree da ngay tukki, mën nga koo jël dugal ko si frigo nga denc ko.
nga denc ko. Ah, kon de diw
Waaw, boo ñëwee continuer ko, parce que nit ki mën nga commencé dara tamit nga teg ko, mën na dem ba forox yooyu noonu yàqu wala yu demee noonu.
ba faro incha
Mais comme que boo fekkee ba la da nga koy utiliser pare doo ko àggali, nga jël ko denc ko si frigo, moo xam yi maye taat ak ans wala yooyu. Mais nag bii ak booy bokkul, produit yi bokkul, defar bi bokkul.
ak yooyu bokkul.
Bi yokk awra lay def macha Allah, moo koy rëyal di ko guddal di ko dëgëral ñi nga xamante ni Yàlla moo leen bindee awra bu tuuti.
Yokk awra
Parce que du question xamadi, dafa am ñoo xamante ne Yàlla moo leen bindee awra bu tuuti, xam nga feebar la rek.
xamadi
Am ñoo xamante ne Yàlla xam na ni mënuñoo sax am jabar ndax loolu, ndax am nañ kersa bi.
feebar la rek ndeysaan.
Am ñoo xamante ne am nañ ko sax, am nañ soxna te seen awra tuuti, mais mënuñoo satisfaire seen jabar. Ñu si bari seen jabar sax dañuy jëm di ko joxe si àll bi. Te ndeysaan xam nga pour xam nga mi ngi noonu daal, nit ñi xam nañ defuñu, xam nañ li bu baax a baax, xam nga.
Mooy daal xam na leen
Mais tamit ku Yàlla bu indee ku mel ni Cheikh buy def loolu, xam nga Yàlla da ko bind ay tuyaaba, bu dul xaa bi sax tuyaaba la.
ay teeb yàgg fi te wér, yow kay yàgg fi te wér nga gën a xittali. Te ñun tamit dañoo bëgg kuy seetaan Tektal TV nii, solution bi ngay am mooy bul ñàkk yaakaar.
Cheikh mi ngi dimbali sëy yu bari. Waaw.
Am na ñoo xam bu ñu déggee yokk awra dañu jàpp ne lii mënul nekk, ñu indi leen ku ko yokk ba ni bëgg loolu. Kon sant Yàlla, ñun résultat boo def au lieu que nga kontaan, ñun ñoo lay gën a kontaan de.
Sant Yàlla Cheikh. Aha,
Kii nga ko defal ñun ñoo koy gën a kontaan, parce que domaine bi dañ koo miin a téye ba mu dëgër, kenn yebuñ ci àdduna bi.
dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Moo tax kun ci war na li ñu def du fo du caaxaan rek, dañ lay sant gërëm la ñaanal la te kenn du nu kalaameeg yow.
dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon yàgg fi te wér, nga gën a yokk résultat yi baax.
Amin, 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 allahumma amin, incha Allah, amin, amin.
Cheikh nag mu des beneen mbir mooy ci biir yokk awra, ñëpp xam na ne ni ma koy waxee rek, Morgan ak Benteke ñoom ñëpp ay ponkal lan, mais nag wax dëgg Yàlla Sadio Mané leen gën a tuuti, mais moo leen ëpp njëriñ ci biir terrain.
Aha. Dëgg la.
Waaw, léegi nag mu des boo ponkalee ba pare nag yàgg ci, comme nee nga di nga dëgëral, di nga guddal ak lan, di nga ak réyal, day réyal, guddal, dëgëral, boobu la res.
Dina rëy, maam yokk awra bi day rëyal, day guddal, day dëgëral. Aha.
Léegi nag mu ñëw ci bi nga xam ne que nag comme day mel ne comme Sadio Mané ci terrain ni ko ñeneen ñi ëppee, mu ëpp leen fa njëriñ. Léegi nag mu des njëriñ ci biir sëy bi mu yàgg.
Dëgg la Cheikh.
Waaw
Waaw, bu fekkee fi ngay waxee maanaam ñi xamul fi Cheikh di waxee, maanaam kàttan gi, ñi nga xamante ni maanaam buñ see seen soxna dañuy gaaw a àgg fañ jëm, xam nga ñu si bari tamit loolu sam duñ si satisfaire seen jabar.
waaw waaw, dañu gaaw àgg fan jëm. Combat Balla Gaye gënul leen daal, combat Lac de Guiers leen gënal mu yàgg lool, mu mel noonu.
Waaw, waaw, macha Allah, boo ko utiliser te poudre loolu noonu poudre naturel la, maanaam kàttan gi la tudd.
Waaw, poudre la ba léegi la doo am ñu koy jaawale.
Comme nit ki ñëw soxla yokk rek, yokk nga yokkal ko pare, mu naan waa mu yaakaar ne côté bii réglé wu bii des te fekk mu jëlul ñaari.
Très bien, Cheikh. Jërëjëf ci loolu. Maa nit ki man dama bëgg soo ma woowee nga wax ma lu mel ni midi, nga ne ma Cheikh, luy yokk awra laa bëgg, wala nga ne ma liy tax doo gaaw a daanu laa bëgg, pour ma xam.
Waaw, donc mi ngi noonu.
Mais am ñoom dañ lay woo ne la Cheikh, produit góor bi laa bëgg.
Koro di góor bi
Produit góor yi Cheikh di jaay bari na, am na yokk awra, am na wàññi biir, am na da ngay woote.
bari na. Waaw, loolu mooy sa identité. Ba ñaa ko ba sama téléphone a ngi nii, Cheikh yokk laa bind bu may bind ci téléphone bi.
Waaw, da nga naan bu fekkee góor nga ne Cheikh at nga woote Cheikh produit yokk awra laa bëgg, wala Cheikh nangam laa bëgg, nga leer ma xam. Man dama bëgg lu leer Cheikh, man ay tappaleeg yooyu naxaatewu ma, bokkuma ci, naxaatewu ma.
Ay tappale moom nekku ci ay wax yu kii.
Da nga naa ma Cheikh lu yokk awra laa bëgg, wala nga ne ma kàttan gi tax doo gaaw a àgg fa nga jëm laa bëgg. Waaw, mais ay Cheikh produit góor laa bëgg, produit góor yi bari na, mais nga leeral nga xamante ni du ma juum doo juum, parce que man dama bëgg képp ku ma jaay nga gis résultat, duñ la xam nga sant Yàlla.
Produit góor yi du jum.
Man loolu laa gëm.
Sant Yàlla, loolu nga gëm.
Waaw, macha Allah daal. Waaw, mais
Macha Allah, kon macha Allah, Cheikh borom produit yu baax kon nee na moytul woo ko rek ne ko produit góor yi laa bëgg, te fekk dafa am boo xam ne que day jëm ci bañ a gaaw a daanu. Beneen bi nag bu yokk bi moom dina la assuré guddal, rëyal, dëgëral. Loolu moom moo ko garanti.
Dëgg la, waaw.
Bu dee da ngaa jël ñaari nag da lay yoral wàllum góor yëpp, fu la sa soxna yabe rek boobaa moom yéen ñaar a koy lijjanti, te moom bëggul ku koy clamé.
Dëgg la, dëgg la. Waaw Cheikh.
Waaw,
Waaw, dinaa ñëwaat ci kii bi entre parenthèses rek.
ah
Am ñoo xamante ne nii tamit ñoom day dépendre si ñoom. Boo bëggee produit yokk awra, am ñoo xam ne dañuy jëndandoo yokk awra ak kattan bi, jëndandoo ko en même temps.
yokk encore.
Am na ñoo xamante ne seen awra moom kontaan nañ ci loolu, baa ñoom jërut te Yàlla mën ko bindee noonu, baax na si ñoom, kontaan nañ ñoom loolu.
Ah, kontaan nañ ci loolu.
Am na ñoo xamante ne dañuy am si awra moom normal na pare di jënd produit Cheikh, di ko jënd, di gën a gis résultat foofu noonu.
Di ko jël di ba pour yokkaale ba
Am ñoo xam tamit Yàlla mën na bindee mu tudd di jël produit di gën a gis résultat. Am ñoo xam tamit maanaam dañuy jënd ñaar yëpp.
di gën a gis, dañuy jënd ñaar yëpp,
Waaw, am ñoo xam tamit nag benn bi rek lañ intéressé wu, moo xam bu moo xam kattan kese, moo xam yokk awra kese. Am ñoo xam jëndandoo ñaar yëpp, des fois da ci am lu la neex daal, yow yaa xool comme nga seet nga ni
yokk awar kese. Mais góor moom ñaar yi la res ak yow moom bu ko neexee, à part bopp boo ci weesoo xaaral nañ ñëw ci bopp.
li la neex. Waaw, bu fekkee li la neex yow nga xam seetaan nga ko aax na la, yow jëndal loolu. Waaw, yokk awra bi ak les bokkul pour mu kii.
Ak bokk pour muy leer.
Aussi tamit benn kattan gi Cheikh day faj ñi nga xam mooy gaaw a daan, day faj loo xam ñi nga xamante ni seen awra balaa muy jóg day yàgg, da koy faj, surtout ñu nekk ñi
Ah, ñi échauffé wu rek quoi,
am at yu kii macha Allah daal, at yu bari yi, moo xam 75 ans, moo xam 65 ans, moo xam 20 ans, moo xam loo mën am si at, macha Allah daf koy faj.
at yu bari yi maanaam nee na bu leen xaddi boo amee 100 ans ñëwal
At maanaam awra boo xam en général nag awra bu yàq jóg mag ñi lay ëpp lu ñuy dal, boobu da koy faj.
daf koy faj. Ah, da koy faj.
Produit boobu mooy bi faj gaaw a daanu bi, da koy faj.
Ga ah, ndoxu góor.
Day yokk ndoxu góor aussi, produit boobu da koy yokk aussi wallax njaani pour ñu kii ko.
Ah, wala njaani. Ah waaye lii moom am na solo.
Day tax tamit nga yàgg si kaw lal bi ak waaw ñi nga xamante duñu yàgg ak at yoo mënti am Cheikh.
Nee na day tax nga yàgg ci kaw lal bi. Dina tax tamit comme nit ki bu métan te reprendre mu kii.
Te da maa ngi ñëw si loolu, ñi nga xamante ni buñ sëyee ba àgg fi ñu jëm, pour ñu sëyaat ak ñoom day jafe.
Waaw, reprendre defaat lal bi day jafe.
Demaat deuxième fois bi ña second time si comme ni ko sama client américain gambien di waxee, day jafe.
Day jafe, da koy faj
Produit boobu da koy faj. Waaw, am ñoo xamante ne bu ñu sëyee ba pare rek dañuy sonn instant bi, xool subaati rek wala ëllëg beneen yoon.
suba.
Produit dafay dindi yo ba day tax nga doo gaaw a daan aussi tamit, te naturel la, amul effet secondaire.
Te naturel.
Macha Allah, lépp ci àll bi la jógee, ñuy composé ko ak xam-xam bu sell te wóor, ñu naan xelmu sajara, xam-xam buy dox si wàllu plante.
Xel mu saj wàllu plante,
Yàlla daal may na ma xam-xam bu ñuy wax xelmu sajara, xam-xam boo xamante ni daal si ay plante lay dox, macha Allah.
xel mu saj yokk awra. Résumé ma ko tout 30 secondes ci anglais ne da nga koy def.
Yeah, hello my people, it's your boy Sheikh, aka the man with the group, with the good products.
Cheikh borom produit yu baax yi. Waaw,
Shout out to all my people who watching the video right now. Shout out to all my customers from Gambia, from United States of America, from everywhere, you know, from Nigeria, you know what I'm saying? It's your boy Sheikh, aka the man with the good products. Yeah, the products for make the penis very bigger, you know what I'm saying? As you need the thing, you know, you can massage the products on your penis, so it's gonna be big, you know what I'm saying? It's gonna be strong too, you know what I'm saying? And it's not, it doesn't have any side effects, you know. It's work 100% without any side effects, you know what I'm saying? Yeah, it's possible, my friend, you know. Yeah, everything is possible, you know.
yes
You know, it's very possible, you know what I'm saying? It's very possible, you know. No side effects, no 419. Yeah, man, it's your boy Sheikh, aka the man with the good products.
yes sir. Kooku mooy Cheikh borom produit yu baax yi. Wax naa Camerounais yeeg anglais yeeg waa Angola ñëpp wax naa ak ñoom. Kon bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi, bindal paa bi ngir Yàlla, lii ñu ñor na ko de. Bindal maire bi tamit numéro bi ñor na ko de. Ina nga kaay bi bind nga, bindal 77 taxaw xaar moom bind nga, bindal ko lu leer de. 78 475 06 06, 78 475 06 06. Defal numéro bi am na WhatsApp. Beneen bi 70 592 93 94, 70 592 93 94. Bind nga bu baax, 70 la 592 592 la 93 93 94 94.
Numéro Cheikh borom produit yu baax yi. Am na WhatsApp. Nga jël bii ci des tamit. 78 116 15 48, 78 116 15 48. Cheikh borom produit yu baax yi. Numéro yi am na WhatsApp. Boo nekk bitim réew, wooteel appel normal. Bu jafee nga woote ci WhatsApp bi. Bu munul nekk nga audio. Boo audio toog tontuwul, dolliwaatal audio bi. Da audio bi bu mu gudd. Boo ko bëggee tegal sa àddina mu bëgg ko déglu, day avance début bi, déglu fin bi, yéex a comprendre ndax ñi muy dégloo bari. Di am ay 5000 nangam message, kon dafa jafe. Te ndax lan? Faaleetul seen xaalis, neen da ci jaamu Yàlla rek, parce que fi nekk nii lu nit di wut ci liggéey bi mi ngi koy am. Waaw, xuma naar bi la, xuma naar yi, xuma daal, parce que fi nekk nii kuy taxaw ñu wax appartement yu Dubaï ak yooyu, mas na noo yóbbu foo xam ne que saa yi américain yi la dàq. Kon kii il faut ngeen bàyyi xel ay mbiram bu baax a baax a baax, ngeen woo ko. Bu dee kii na Aslem, fi nga nekk Aslem, bu dee yaa ngi Sénégal, fan la?
Waaw Cheikh, man maa ngi dëkk HLM 1.
Aslem 1.
HLM 1.
Pour ku taayee woote bëgg a ñëwal boppam rek, waaw.
Dakar. Waaw, ku taay woote aussi tamit, nit ñi maanaam nañuy woote ba jot. Ñu wax la produit bi nangam lay jar, nangam ak nangam, nga ñëw bu la neexee.
Ñu woote ba jot, Ah, nga ñëw, xam naa ne
Bu la neexee tamit ñu livré ko ba fi nga dëkk. Même boo nekkee si région Sénégal yi, moo xam nga nekk région fu mën a nekk, nga taayee ñëw Dakar, may la ko dugal oto, def sa numéro téléphone si produit bi, comprendre nga, fekk envoyé nga sa xaalis ba sa yow bëggee produit bu mën a nekk, moo xam nga moo xam jigéen.
Ba ok. Ay ñoom Thiès ak Tamba ak yëpp, waaw. Oto. Mu ñëw. Ba mat. Waaw.
Waaw, dina dem ci dëkk bi nga bëgg mu dem fa. Te bis bi nga envoyé sa xaalis, incha allah bis booba nga si jot si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Incha allah.
Incha allah rabbi. Ak moo xam Gambie, moo xam Mauritanie. Comprendre nga?
Waaw.
Waaw, nit ki nag su ma envoyé xaalisam nag, wax dëgg Yàlla mënu ma ko envoyé produit.
Non, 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 sa yoon nekkul ci moom.
Te aussi tamit képp ku bëgg a ñëw tamit, ñun moom moo tax ñu ut dëkkuwaay boobu nekk HLM 1 Dakar.
Nekk HLM 1.
Mais balaa ngaa yow na nga jënd crédit, woote wala ba jot ba ñu ne lii nii lay demee, nangam ak nangam lay demee.
Ndax léeg-léeg mën nga rëcc dem Touba, dem bu jàgg, waaw.
Waaw, ñu wax la li muy jar, bu la arrangé nga ñëw jënd si ko, incha allahu rabbi.
Produit am na Touba wala?
Produit amul Touba, mi ngi si man fi ma nekk.
Amul Touba. Ah ok.
Waaw, mi ngi fi ma nekk si mi ngi nekk Dakar.
Kon ku dëkk Touba te bu ko soxla da nga koy tegal ci oto yi mu ñëw.
Oto yi nekk, waaw, ñu teg si oto yi, moo xam alo Dakar yi, moo xam oto yi jëm Touba, wala ku nekk Ndar, moo xam Kaolack, moo xam Mauritanie, moo xam bu dee Europe ñu dogal ko DHL wala bu dee ko Europe nga wutal sa bopp GP.
Allo Dakar yi léeg-léeg, allo Touba yi léeg-léeg légalul, da leen di
Boo wutal sa bopp GP, ñu joxal la ko GP mu ñëw. Bu fekkee nag amuloo GP, DHL, macha allah.
Des
DHL nag moom instant man du ma defal DHL pour muy dem Italie wala Espagne, parce que fan yii nii affaire corona bi moo taxoon.
waaw.
Ba léegi ñooñ seen loi dafa compliqué.
Dafa métti
Moo tax man képp ku ma envoyé sa produit, dama bëgg nga teel see jot.
nga teg ci jot.
Dama bëgg lekk sa xaalis. Ñu ba dañ may wasi man maa ngi Espagne, mais DHL la bëgg mu envoyé. Ma naan sëñ bi teel sa xaalis nga ut sa GP moo gën a gaaw.
Teel sa xaalis boobu wala nga wut GP.
Bu fekkee nag am naa GP boo xamante ne mi ngi Espagne, mais par DHL Espagne du fa dem, DHL ak Italie DHL du fa dem, dina fa dem, mais produit yi duñ ko, ñoom seen loi moo compliqué moo tax.
Seen loi moo compliqué.
Mais nga wutal sa bopp GP. Bu fekkee nag Espagne am na GP boo xamante ne bu àggee mën na la ko posté watam mu dem si dëkk ba nga nekk si Espagne, mën na nekk. Mais daal li gën a wóor nga wutal sa bopp GP incha allah. Ñun si lu leer la ñuy dox Cheikh, si lu leer envoyé sa xaalis du sa produit, macha allah, si anam yu leer bu lay expliqué bu doyee nga def loolu.
Waaw.
Waaw, bu fekkee nag ay Amérique DHL bi moom taf-taf la, du sax taxaw, ay France ak yooyu taf-taf la moom, macha allah.
Taf taf la mu dem yoon.
Waaw, bu la neexee tamit bu fekkee koo ko yóbbat wala GP tamit si yow lay dépendre rek. Mais en tout cas daal sa produit fi nga bëgg mu dem fa, incha allah dana fa dem, moo xam Europe, moo xam Afrique, moo xam Dubaï, moo xam fu mën a nekk, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Jeex macha allah.
Waaw.
Jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV, dégg ngeen li mu wax Cheikh borom produit yu baax yi. Kon incha allah kenn du jotee ak moom ci ay bagages, ndax lu ci war rek xam na sax dëkk yi jafe-jafe yi ni am, mu teel a comprendre loolu. Loolu mooy li muy liggéey, ñor na ko bu baax a baax. Cheikh borom produit yu baax yi, am na ñoo xam ne nag karaw mooy seen problème.
Dëgg la.
Waaw, te yow da nga ne da nga yor diw bopp bu baax boo xam ne que gën koo baax, est-ce que yomb na?
Dëgg la Cheikh.
Waaw, ñëwoon sa diw bopp li ci nekk ci njëriñ ñu xam.
Dëgg la Cheikh, diw bopp boobu sama produit la, moom tamit produit naturel la, base bi karité la, ñu composé ko ak plante yoo xamante ni macha allah si àll bi la jóge.
Ak plante ci àll bi la jóge.
Xam nga naturel la daal, comprendre nga, dañ koy defar jox ko doomu aadama mu utiliser ko di gis résultat, moo xam góor moo xam jigéen. Te macha allah day noyal karaw bi, da koy guddal. Maanaam loo gën a diw rek, maanaam da ngay gën a gis sa karaw di màgg, maanaam daal di la may karaw, moo xam góor moo xam jigéen. Ba pare day dindi leel, leelu góor leelu jigéen.
Day dindi leel.
Bu fekkee nag judduwaale woo leel bi nag laa wax.
Ah, bu ko judduwaale wu
Waaw, bu fekkee ne comme jigéen ñoo xam dañuy teg ay greffage wala ay perruque di am leel, produit boobu dafay dindi leel yooyu, rebord yi foo fu mën a am leel daf koy dindi.
di am leel. Nu ngi koy waxee Maître El Hadj Diouf am na leel, Sadio Mané am na leel, Zidane, Pep Guardiola, ñoom ñëpp mën nga assurer seen leel yi.
Waaw, bu fekkee judduwaale ko daf koy dindi, ku mën a doon góor wala jigéen, macha allah, sant Yàlla. Produit bu ko fekkee judduwaale wuñ ko, waaw, waaw, buñ ko judduwaalewul boo ko diwee gis résultat yi, amul sax.
Waaw, buñ ko judduwaale. Ku mel ne président Abdoulaye Wade nag nel la yor te daan na am karaw, bu ko judduwaale mën nga ko assurer.
Bu fekkee judduwaale wu ko, waaw, mu Ablaye Wade ak Ousmane Ndiaye yam rek, buñ ko judduwaalewul rek macha allah da koy dindi, di la may karaw ba mu sëq, macha allah, moo xam góor moo xam di ko nooyal.
Ah, macha Allah. Mais ay da koy nooyal.
Sant témoignage yi mi ngi sama page Facebook, produit may jaay yëpp témoignage mi ngi sama page ak Instagram bi.
Waxaatal Facebook bi lan la Cheikh? Waaw, ak
Instagram bi Cheikh Produit l'officiel moo fa nekk ak Cheikh Produit, ñaar yooyu sama compte la te maa ko yore, macha allah.
waaw, Cheikh Pro yaa ko yor.
Témoigne ñi ma jaay ñu kontaan, produit yu façon différent produit yëpp a nga fa.
Ñi ma jaay ñu kontaan, moo xam Sénégal moo xam bitim réew, macha allah ña nga fa ak différents produits nag. Macha allah compte yooyu la am. Am na tamit ñu ne ñuy jéem a roy wala di waaw yooyu noonu xam nga mooy loolu.
Ñu la yëm non nan gëm seen bopp. Non, roy sax baax na moom, roy ko lu baax, mais toppandoo mooy ku gëmul lu boppam ba koy def.
Aha, dëgg la.
Waaw, dee leen roy lu baax. Waaw, tey gëm seen bopp.
Nit ki Seex, nit ki bul gis dara muy def dara rek mu si am tuyaaba ak mu si am, xam nga Yàlla ubbil ko buntu xéewal nga ne ah kii dama koy réussir, te yow li nga def ni leer na la tegu ko ci xam-xam pour am koppar ba def sa poste moo tax. Xëy na ñu ngi leen ñaanal ñoom, xam nga Yàlla may leen loo xamante ni sax mayu ma ko, billahi maa leen ñaanal loolu, mais nañ ko teg ci xam-xam.
Macha Allah.
Bu ñu gis xaalis rek noonu, nit ki lim la nit bu la joxee xaalis na nga ko fexe li nga ko jox na ko satisfaire moom, wallahi lazim.
Ni ko satisfaire.
Xam nga nañuy bàyyi xel ci loolu tamit, muy man muy keneen ah.
Waaw, non, tëgg semmeñ am na sëriñ soo tamit loolee seen problème, tëgg semmeñ lañ koy def, neex benn yoon, naqari benn yoon, nan la encaissé tey, lekk la tey, mu jeex tey, ëllëg bu moo tax ñooñu ñoo gaaw gën a wàcc deuxième division.
Waaw, sant Yàlla daal. Waaw. Dëgg la.
Wàcc kenn mu bu mu xasee wàcc nag. Tektal TV munu ci dara, France 24 munu ci dara, kenn BBC fu leen mën di yóbbu ci àdduna bi dañuy wàcc ndax dañ dul def résultat. Moo tax wax loo man, def loo man, yem ci jàmm na ñooy.
Dëgg la. Dëgg la.
C'est borom produit yu baax yi. Yow cat nag, cat jekku nga ko cat parce que ay léegi moom dama lay kii ngay wax bu baax a baax mbirum cat.
Macha allah Cheikh.
Ku bëgg a tàggoog cat, waaw.
Léegi moom yaa ngi may dugal si bagage yooyu, mais xëy na bëgguñ ko woon a def sax yu si bari, wallahi lazim.
Barke Rasulullah.
Mais comme que client yi bari dañuy woo si xeet yooyu te il faut ñu jàppale leen tamit des fois.
De waaw, te soxla
Ñun moom ñi ngi sant Yàlla, bu doon tamit defuñu ko tamit xaalis yooyu tamit ñun am ak ñàkk la ñemale rek, ñi ngi sant Yàlla.
am waaw, mais
Mais xëy na tamit ñuy bari loolu sonal na leen si àdduna, moo tax ñu
nun gis na yow moom produit moo la gën a ñor carrément quoi, daf la ñor.
très bien, xam nga.
Mais comme lii nag nit ñi sàkku nañ ko bëgg te nga ne mën nga ko, ñu yee ko ba mu àgg nag moo tax waaw pour gën a dugg ci kii
Dëgg la, mën naa ko, maa ko bëggut a def, wallahi lazim, maa ko bëggul woon def fenn parce que xëy na at yu ñu am moo tax ak yooyu. Mais comme ci moo am na loo xamante ne macha allah ayatul kursi yu lañ koy bindee ak sa tur sa sant nga am yoo ko boole, mais du ayatul kursi kese de, mais yu bari ay code la, du ma mën a wax yëpp leena ko ci ay caméra daal, mais ayatul kursi yu la am sa tur sa sant nga boole ko ñetti neen yu weex nga boole nga toggee ko saafara si, xam nga macha allah.
ayatul kursi lañ koy ay code la, waaw, code sëriñ si nan jàngi pirate kat. Ñetti na ni weex nga toggee ko saafara si,
Après da ngay lekk ne ni suul xotti ne ni nga suul ko, nga dem xam nga gas kàmb suul ko ba pare nga sàngoo ndox mi ay fan, après nga lekk fekk nekk na ni après nga sangoo ne ni, comprendre nga, macha allah, na nga utiliser ak yi muy àndal daal, macha allah.
sul xotti na ni gas kam nga sangoo ndox ay fan. Waaw, doo côté doo wax lépp.
Mais du yooyu yëpp non, du question yi ma wax nii yëpp même si la ànd, mais comme que gars yi jël pirate pirate, mais sant Yàlla.
Waaw, da nga leen jaxase daal, nga xam ne ko
Am na sax sunguf boo xamante ni comme si li muy liggéey tamit am naa si loo xamante ni tamit day dindi cat, macha allah, macha allah, sunguf la.
day dindi ca macha Allah.
Am na boo xamante ni sunguf la, am na si différentes façons yoo xam ne xam nañ ko bu baax a baax Cheikh, ma ak yi bagage yu bari macha allah.
Kon
Ku cat sonal, moo xam catu lamiñ moo xam catu bët, macha allah, wala ñi nga xamante ne ni macha allah daal Cheikh ku cat jàpp bu ñu la ko joxee barke Seydina Mohamed da ngay kontaan, wallahi lazim.
macha Allah, jërëjëf Cheikh borom produit yu baax yi. Nan ngay gisee ñi nga xam ne que parfois jëmmu cat bu ñu ñëw ci yow dañ koy xeeb, jàppe ne waruñu cee sax fay lu bari, jàppe ne cat du dara daal.
Dëgg la.
Loolu tamit noonu nooy dundee ñoom am doon neexal client yow moom.
Non, c'est du question neexal sax, amuñu problème ñun. Man ni ma jàppee sama bopp laa jàmmee def, même dof yi sax dama jàppe dof yi ma gën, comprendre nga, macha allah.
Macha Allah.
Mais ku ma lu mu mënta demee daal nga am cat, nit ki tamit cat dinañ tutul cat, fekk cat li muy def dafa bari macha allah. Ngeen nit ki sax da ngay génn sax nga sànca sax léegi macha allah, wala nga génn sax oto ba rafet tey nga génn macha allah mbëkk dara.
Waaw, ko xeeb nga war ko rek dem sa liggéey tamit lii du ñu ko mbëkk dara.
Des fois cat da koy def, des fois nag ndogal Yàlla am na nag, des fois ndogal Yàlla lu am lu wér te wóor, cat tamit lu am te wér, waaw xam nga.
Léeg-léeg ban borom oto yu ñaaw yi tamit ñeen dañoo soxor tamit parfois dañuy xoos oto jàmm ak ñi defar doodaan tamit xanaa dañoo amul oto. Léeg-léeg doodaan yi dem nañ ci wax ngir Yàlla, doodaan yi métti mel ne ku bëgg ñëpp yàqule. Ah, am leen yërmande tuuti ñi defar doodaan yi.
Ndeysaan, dëgg la.
Ah, kon daal moom da nga koy réglé cat daal.
Mais des fois nag gars yi ñuy def doodaan yu baax de, mais des fois comme ñu dëkk sa koñ ñoom ñooy defar seen doodaan yi bopp, xëy na pour xale yi oto yi daw ndànk yow, mais doodaan day ëpp nga xamante ni du normal, ñi nga xamante ni ñi ko waroon defar duñ ko defaree noonu.
Waaw waaw waaw, loolu moo dul yoon
Loolu moo tax li des fois ñi sóoraale gars yi nga xamante ne ñu dëkk si koñ yoo xamante ni day tali dafay xale dañ fay bari, ñoom dañuy jéem a defar seen bopp doodaan, te doodaan des fois du baax. Mais ñi ñaan gars yi tamit ñi leen di bàyyi xel pour defar foofu ay doodaan tamit ci dëkk yu mel noonu ak yu mel noonu.
waaw waaw, koy defarati doodaan tamit nga xool dawalkat yi ñu xool nga ne leen ñu laaj leen seen xalaat, moo gën ngay defaral sa bopp defar doodaan yoo xam ne ko moom saa yi day yàq oto jàmbur daal, loolu ëpp na.
Aha aha, dëgg la.
Cheikh borom produit yu baax yi, léegi ku bëgg bayra bu saf sap nag nga xam buy ñëw dañ naan mi ngi ñëw. Xam nga nii nga ñëwee bay kii Dubaay, foo ñëwee addina bi yëg ne ñëw nga.
Ndeysaan, aha, ndeysaan, dëgg la.
Tektal TV am na lu mu def, mais am na loo àndal du neen. Coow yi ba ak naar yu milliardaire nu ba naar yi xaw ma multimilliardaire ñooñu noonu dug neen.
Ndeysaan, aha,
Bayra boobu nag lan bëgg ku ko bëgg nu muy def boo xam ne que saa yi naar yi dina la yéene lu ne.
ah,
Waaw.
ah, dëgg la. Waaw Cheikh, sant Yàlla rek. Xëy na yooyu yëpp bëgguñ ko woon liggéey, di ko liggéey di ko jox ay doomu aadama ñu siy fay ak yooyu.
Waaw. Aha.
Xëy na produit laa gënoon a nekk di ko defee, mais comme que nit ñi
Mais da ngaa yaatu ginnaaw moom, il faut ñi lay soxla defal lépp loo mën.
waaw dëgg la, nit ñi moom soxla nañ lépp, te aussi tamit Sant Yàlla daal, war nañoo mën a jàppale doomu aadama yoo xam dañuy soxla yu mel noonu. Bugguñ ci woon a def nag, mais wax dëgg Yàlla dañu bari ñoo ñuy poussé si côté boobu.
Waaw.
Waaw, genre yooyu moom da nga defar nit ke très bien, wallahi.
Man kay bokk naa ci li la ci gën a sonal moom, man moom loo man defal, parce que lan la ñuy seetaan Tektal TV, man seen njëriñ rek laa soxla.
Waaw, parce que ñi bëgg bayre, moo xam bayre tubaab, am naa boo xamante ne bayre tubaab Alxuraan la ko def.
Bayra tubaab
Man yoruma ay jinne pour mu leer, yoruma ay jinne, doxuma si ay moso yu xonq yu kii, yoruma ay pettaaw, yoruma yu mel noonu.
yoroo ay jinne te doo yoroo ay xam-xam bu ñuul ay ñànk.
Dëgg la, am na ñu ko am, am nañ xam-xam ñenn ñi. Waaw, macha allah, mais man bi ma am laax, man loolu laay wax.
Moom ngay wax.
Waaw, Alxuraan laa ko liggéeyee, macha allah rabbi, te du ay caaxaan. Xam nga, ba pare buñ la ko liggéeyee, bu fekkee bayre tubaab bi la wax, bari am na bayre tubaab spécial la, dañ koy takk, dañ koy aw takk ko, mais day si biir dañ ci def kawaru tubaab, moo xam kawar ko góor, moo xam ko, mais nee na kawar tubaab, doo si def nag kawar nit ku ñuul, kawar tubaab, loolu mooy bayre tubaab bi.
Bayra tubaab spécial dem koy takk kawar tubaab, kawar nit ku bayra tubaab
Nit ku weex koo mënti gis, moo xam ku ñuul, moo xam pardon, moo xam ku góor, moo xam ku kii, ku jigéen, moo xam mu nekk mère, moo xam mu nekk xale, macha allah, dañ lay bëgg force.
moom métis brésilien, mexicain, français, allemand lan lay bëgg.
Parce que Alxuraan bi, ma Alxuraan sa lu nee nga si biir, wallahi lazim.
Alxuraan dafa complet, dafa complet.
Xoolal naari fii, macha allah, xoolal fii, xoolal tey ñu ne seen buur bi mag bi, macha allah, fi mu tëdd ay or ak jamaa moo fa wër, te dañoo fay ay doomu aadama bu ne dañ ne sa waay maa ngi nuyu jëkkëri Mbaace mi la ko expliqué, ñu ngi nuyu jëkkëri Mbaace bi.
Naari waa man dara billaay ay moo ko wër. Jëkkër Mbaye Ndiaye, waaw, di Mam Baye Ndiaye, ku baax a ngi noonu sax kooku moom billahi.
Ma aha, ku baax Cheikh, macha allah, waaju baax, maa lay nuyu maam Baye, xam nga, macha allah, ñu ngi lay nuyu, xam nga, di nuyu Cheikh sama suñuy waaj noonu tamit.
Mam Baye Ndiaye ak Mbacke Ndiaye ñëpp nuyu ko soxna. Mais Mam Baye Ndiaye xanaa yëmu nga ci moom de, ci non boo déggee ma ne la yëmu nga ci moom,
Non, du gis Cheikh, ñun dara yéemuñu, mais dañuy gën a jàngat doomu aadama, xam ku baax la Cheikh, ku baax la, ñun dara yéemuñu, mais nit ku baax dañ ko sax xam nañ ne kii bu baax, parce que nit tamit da ngay dégg ay rumeur ci nit ki, mais nit ki boo tawta moom doo ko xam.
wax yu am solo yi muy wax. Doo ko xam.
Sénégal nañu suñu mentalité yooyu nañ ko changé.
Nan ko changé.
Ah, loolu entre pas di ko nuyu bu baax maam Baye ak jabaram Mbaccu Ndiaye, ma ñu ngi lay nuyu, macha allah, di nuyu waa Sénégal yëpp, Sénégal fàttewuñ kenn.
Di ko nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal ak ni mu jàppale Sénégalais yi ci biir foofu,
Xam nga Cheikh, Alxuraan pour wax la li mën a def, gis nga ñu ne foofu noonu xabru boobu noonu mooy buuru naar boobu, xabru boobu ay or dañ koy wërale ak ay jama, macha allah, te dañoo jël ay doomu aadama di leen fay weer bu dee salaire ba dañoo sax buñ leen boo soloon ay milliards ñu leen fay milliards ba leen soloon juste pour jàng kaamil kese foofu.
Sénégal ak waa Touba. Di bayra buur ay jama di wàcc kam yu am solo. Jàng Alxuraan ñooñu xam nañ ko.
Xam nga ne njariñ Alxuraan li si nekk si biir, dañoo xam valeur Alxuraan. Imaginel nga ne yow boo bëggee ñi teg la fi nga jàng Alxuraan kaamil, ay équipe la nag de ñëw wër xabru bi jàng kaamil kese, macha allah, ku pare bari te boo leen bëgg a jox lu leen ay appartement, lu jox leen lekk, jox leen naan, jox leen ay oto yu macha allah yu bakkane pour nga jàng Alxuraan kese.
Équipe la, équipe bu pare beneen ñëw massa jox leen kër ak lépp. Macha allah, Alxuraan mooy lépp, ku ko fonkul rek.
Waaw, pour nga jàng ko maam si barab bi, pour gars yi ñu comprendre maam xabru ba maam réew mi ñu nekk Dubaay, buur bi fi njëkkoon nekk, macha allah, bi mu génnee àdduna dañ ko fa kiyal yooyu, macha allah. Léegi dañoo jël ay doomu aadama ñi leen di jàngal foofu Alxuraan chaque jour, chaque temps, ñoo ñëpp dañ leen jël di leen fay, nguur gi moo leen fay pour wane ne valeur Alxuraan Cheikh.
Macha allah, chaque jour macha allah, ah buur bi macha allah.
Te Alxuraan macha allah am nañ ci xam-xam yu baree baree bare pour fal nit ak moo xam lu mën a nekk pour concours boo def ak macha allah.
Ah yow fal ak fal yëpp ay nga ci.
Non, fool du ma, man du ma def lu bon Cheikh, du ma def lu bon, rus naa ko.
Ah doo def lu bon déedéet. Kon bu nu faloon ku nuy fatt ni indi ñuy problème doo ko fol.
Non, man xaw ma ko bokk, man lu baax rek, lu baax rek.
Ah fal daal ma mën nga ko. Kon Sénégal bu doon xëccoo fédération kii FIFA mën nga koo jàppale.
Falu du ma folli Sénégal.
Sénégal bu bëggoon xëccoo ji FIFA nga jàppale ko ci fal.
Waaw, pour leeral, man bu dee comme nit buy xëccoo dara, moo xam ne bu dee équipe, man xaw ma, oh, équipe nationale man xaw ma ci dara.
Ah non, comme waxuma waaw xëcc nit bu xëccoo dara
Comme équipe, moo xam équipe moo comme exemple benn nit, xam nga benn mën na def, yow mën nga exemple mën ngay yow concours ak benn affaire wala yooyu, moo xam ay tubaab ngay concours, moo xam football, moo xam examen, moo xam leneen, moo xam leneen, mais ay nit nga koy concours, ay nit la, comprendre nga.
comme ma soxla woon. Waaw. Waaw
Léegi nag boo bëggee am wala nga bëgg nga jiitu ne am na loo xamante ne Alxuraan la, dañ koy bind sa tur nga teg ko fa xamante ne ngelaw daf koy ëpp rek muy naaw di def ni.
muy naaw rek def ni da nga koy teg ci suuf
Waaw, yenn yi nga xam da nga ko teg si suuf, sa tur fa mu nekk di naaw, wala nga sami looy concours, Yàlla daf lay dimbale nga jël pee ak lu mën a ne, moo xam concours defa, moo xam concours bu mu mën a nag si àdduna, macha allah.
incha allah.
Bu fekkee ay équipe nag pour gagner, doxuma ci yooyu, aw ma xam-xam boobu.
Doxoo ci yooyu, amoo xam-xam moom.
Waaw, pour am na ñu ko Yàlla may ñeneen nag, mais boobu moom waaw, macha allah.
Jërëjëf Cheikh borom produit yu baax yi. Xale buy sawlal nag mënoon nga ko def ak mag muy sawlal bari
Xale bu sawlal, waaw Cheikh, ñëpp xale, góor, jigéen, mag, ndaw, macha allah.
mag na rab nag noo def ak moom nan jógaale taxaw fu nekk xam nga instant bi dama bëgg instant bi sañ-sañ ñuy tee di naan.
Non Cheikh, naanaa la suñuy bagage yi, Cheikh, jëlal affaire yi nga naan. Ah,
Jërëjëf Cheikh borom produit yu baax yi. Kon ñu ngi ci réew mi nga xam ne que sa réew la, sun réew la, réew mi nga miine ko ba mu dëgër.
dëgg la.
Borom naar yi ak Dubaay ngay naan sa yu sedd, may naan sama yu sedd, ñuy naan yu neex te dëkk bi. Cheikh kon daal fi nekk nii léegi di nga lijjanti cat, di nga lijjanti muslaay, kaaraange, bayra. Léegi ku bëgg ay kiit nag nekk bitim réew ak seet balaa waxtu bi dina dab.
Aha. Cheikh, xëy na seet am na luñ ci xam bu baax.
Waaw
Nit ki mën na ma jox turam ak santam, ma adat ko li ma jox, ma ne la lii moo nekk si yow, lii ak lii, mais comme aw ma temps bi ay seetaan nit ak yooyu, xëy na temps bi yeneen ñi moo ñu gën a posolo, macha allah.
waaw.
Ay seet am na ñu nañ ko bàyyeeg ñeneen ñi ñu liggéey ko.
Ah Seet bi borom jot gi, waaw.
Mën naa ko nag. Macha allah, mën naa ko wax la li nekk si yow. Nit ku am wërsëg ngaak wala amula wërsëg yëpp xam nañ ko. Nit ku ami rab ak ku lépp te dooñu wax bu ma la sax gis nga ne man nii laa tudd nangam ak nangam.
Ah.
Wallaahi une minute moo wax lu nekk si yow nangam ak nangam. Te sax musuma ko wax nag, musuma ko wax fenn, am naa xam-xam boobu.
Mosoo ko am nga xam-xam.
Mais xëy na man maa bëggut a wane sama bopp, di fësal sama bopp di waaw yow xam nga mooy loolu macha allah.
Kon non, maa lay ñëw yennati la lu des tegati la coono ba nga jox askan wi. Man ñi seetaan Tektal seen ngëneel rek laa bëgg. Gis nga ay xaalis ak yi man ay deuxième la, lan laa bëgg mooy kuy seetaan njàqareem, jaaxleem, coonoom na am solution.
Wallahi macha allah. Waaw, très bien.
Te man ku ma ci jàppale rek, surtout nga naan man nga lii. Am na seetkat yoo xam ñu ngi réeral nit ñi.
Waaw.
Ah, mais ñëwut yi kii rek expert beneen naar bi teg gaa yi coono boobu mënoo ci dara.
Wallahi wallahi ñoo yooyu xaw ma ci dara. Exhibit xaw ma, am na sama benn xarit Touba nekk, maa ngi koy nuyu kee moo ma def sama affiche yi.
Euro million, waaw. Waaw waaw
Sama affiche yi mooy sama produit ma ci taf yi, maa ngi koy nuyu Papis dëkk ma Touba marché Ocass.
waaw waaw. Papis Papis Touba, waaw.
Dafa doon jox ay turu ndeysaan ay jigéen, xam nga macha allah, ma ne ko kii nangam ak nangam, ma ne dafa am rab wala amut wala wërsëg wala nangam ak nangam.
Ah,
Te man xaw ma ñooñu de, mais turam la ma jox, ma wax ko si mu gëm ma. Keroog ma demee Touba dafa yeneen affiche, mu ne ma Cheikh, yéen li ma seetaan dëgg la, mais da nga seetaan da nga kii si exhibit ak yooyu, ma ne ko yooyu xaw ma ci dara.
waaw.
Moom ak ni nga garaaw si affaire bii nii, seet bii barki si ak li may naan wallahi lazim, xam nga, mais xëy na xam nañ lu yooyu am na nag ñu ko man nee nañ man ma mënuma affaire yooyu seet ay exhibit ay numéro bi gaja yooyu boobu kiiw ma ko.
Nga xamoo ci dara. Ah, kon daal carte yi dalu leen ci Seex na deful yoon, waaw. Waaw, nee na man dafa yem ci lim mën daal.
Waaw wallahi
Mais rab nag, rab ku ko am moom mën nga ko sangat moo deñ.
non, mën naa ko, xam naa ko, mais xëy na dama amagul comme yenn yi. Man bëgguma xaalis pour kii sama bopp, xam nga, am naa xam-xam bu koy dindi, xam naa lu koy dindi macha allah, mais kiiwu ma si wax dëgg Yàlla.
Ah, dafa am âge booy xaar daal. Ndigal ngay dem. Ah, Ok, woo ci baax na bu baax a baax.
Waaw, xam naa lu koy dindi bu baax a baax nag wax dëgg Yàlla macha allah, mais xam nga rek waaw.
Jërëjëf jërëjëf.
Ak ñi nga xamante ne tamit dañoo jubóo nañu seen borom kër wala seen borom kër jubóo seen jabar, am nañ nopp yu leen tax a jubóole macha allah.
Ah, ak lan? Macha Allah.
Xam nga am nañ nopp yu leen jubóole, ñu ànd ñu bëggante bu baax a baax a baax a baax.
Cheikh kaay la, Cheikh topp ma ñu doxaale ngeen dox li dem.
Waaw, pour nopp bi daal see Alxuraan tamit sa tur ak sa turu ki nga bëggante la ñuy bind rek jox loxo nga takk ko macha allah.
Waaw. Ah, nopp. Kon même ko amul tubaab nag bu bañ tubaab bi rëcc mën nga ci dara.
Bu baax Cheikh, wallahi na nekk naam ku tur naam tur ak sant rek ñu joxal la ko, ñu defal la ko, jox la ko nga utiliser ko, wallahi macha allah daf lay bëgg force.
Ah ah. Kon daal nee na ku am tubaab, ku am tubaab mu nopp ak yooyu yëpp.
Moo xam tubaab moo xam nit ku ñuul.
Kon daal Cheikh nee na ku am tubaab bu bañ mu rëcc boo ñëwee ak nopp lu mel noonu, muy góor jigéen, muy góor ak jigéen yëpp bu mu ci mën di doon, boo ñëwee dina ko lijjanti bu baax a baax a baax a baax.
Ah ah dëgg la Cheikh, loolu comme looy takk lañ la koy bindal, Alxuraan la, Alxuraan la, bind bi metti na, li zikri mi àndal metti na macha allah, xam nga, mais buñ la ko defaralee jox la ko nga takkoo macha allah, ki nga kooku noonu maanaam daf lay bàyyi xel bu baax, daf lay bëgg force ci kàttan loolu.
Kon daal boobu ci ñaata fan? Macha Allah. Da nga koy fa.
Man yu bari du ma ko daaw ma ko bëgg di defar wallahi lazim, barke Sidina Mohamed, xam nga sant Yàlla daal, parce que ñu bari xam ne dañu am jabar te seen jabar parfois da ngay fer si xaar bu dul jeex, xam nga après du la respecté, xam nga wax dara mu xëpp si nangam, xam nga léegi nag boo gisee ku mel ni man wala ku ko man mu defaral la ko, daf lay bëgg force, loo wax du si teg baat, moo xam góor moo xam jigéen macha allah, sant Yàlla.
Waaw waaw, may ma nit ñi sonal la ci, ma sonal la ci, nga fésal. Dina la respecté, xam naa leen. Lu ci teg ba waxtu beeru dab léegi looy tàggoo bu dul tàggatoo nga ba borom Dubaay nga miine Dubaay tee ko ak naar bi ak koy sant ko gërëm bu baax a baax.
Waaw. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw Cheikh, maa ngi nuyu waa Dubaay ñëpp, di nuyu ñi ñu fi fekk, sama xaritu naar yi, sama client naar yi, góor yeeg jigéen yi, pakistanais yi, xam nga.
Waaw, naar yi, waaw. Mais kañ nga joxe numéro Dubaay am yaa ngi ci?
Numéro Dubaay dinaa ko joxe léegi incha allah Cheikh, wala après ma jot, parce que dama këruwul nag, te des fois damay bëgg nit ñi.
Incha allah. Waaw waaw, de bagante bi daal, mais baax na.
Waaw, mooy sant Yàlla.
Su ci jotoo ak moom ci WhatsApp bi la, WhatsApp gi fépp ba pare incha allah.
Waaw waaw, nañ jël numéro Sénégal yooyu incha allah, xam nga macha allah daal sant Yàlla. Am na numéro Angleterre, mais nañ jël numéro yooyu rek yi si kii incha allah.
Yooyu
Wala boo demee sama Instagram tamit mën nañ fa jokkoo, Cheikh Produit l'officiel wala Cheikh Produit, ñaari Instagram yi ma am macha allah.
waaw.
Témoignage yaa ngi fa, ñi may jaay ñu kontaan. Di nuyu ñëpp Cheikh, di nuyu sama papa, sama yaay, di nuyu Amar Konté, di nuyu Alaaji Guèye, di nuyu Matar Ba, di nuyu Ndey Jonn, di nuyu Jibi Thiam, Xaadim Guèye, di nuyu Baye Seen ñëpp, fàttewuma kenn, di nuyu Cheikh Mbacke sama mag, di nuyu Modou, di nuyu ñëpp macha allah.
Waaw.
Di nuyu Bas Diop sama assistant boobu macha allah, di nuyu ñëpp daal, di nuyu Mahmoud Si sama cousin la macha allah, di nuyu samay nijaay, sama maam, di nuyu samay mbokk yëpp, di nuyu waa Masar Diop fàttewuma leen, di nuyu waa Masar Diop fàttewuma kenn, maa ngi nuyu waa Masar yëpp, di nuyu waa Sénégal samay client Cheikh, ñëpp ñi nga xamante ne maa leen defar ay teranga, di leen teranga nag mënut a weesu nga defar ñu dara lu baax mu gis ko, moo xam produit yi, moo xam li ma leen ñaanal ñu koy gis macha allah.
Si. Ay teranga. Ñu waale Amadou Diawara tamit Air France, waaw, moom ku la bëgg la, kuy nangu sa résultat la.
Sant di nuyu Amadou Diawara depuis France, Air France, ma sama waaj maa lay nuyu parce que dañoo am fu ñu jaar te borom baax, di nuyu xaritam Youssoufa, xaritam moom tam mi ngi France.
Dégg borom baax. Youssoufa ndeysaan.
Amadou moo ñu boole maak moom, parce que su ma ko defutoon dara mu gis ko peut-être du ma boole moom.
Amadou ku baax la.
Moom tam maa ngi koy nuyu macha allah, sant Amadou maa ngi nuyu bu baax, maa ngi nuyu bu baax a baax.
Waaw, yéen Amadou Baye Fall la. Amadou Diawara.
Des fois nga message ma yéex a tontu macha allah, ki message yee bari, maa ngi ciy jégal, di nuyu ñimit ñëpp.
Dégg.
Nit ki tamit ñi leen fàttali Cheikh, Ku ñu woo, ku ñu ma woo ngay ma yéex a kii del insister di woote waat. Yéen ñi nekk Sénégal ngeen jënd crédit woote bu baax di kii, bu ñu fekkee dañoo yàqtoon ci WhatsApp bi ngeen jënd crédit woote di insister.
Del insister.
Xam nga message yi moo bari, appel yi bari. Bu fekkee nag ku nekk Gambie, Mauritanie moom jënd crédit bi day métti si ñoom, nañu insister message ci WhatsApp bi di insister di woote n'importe quelle heure. Nañu insister, moo xam Gambie moo xam wala ku nekk bitim réew. Waaw, bu fekkee nag ku nekk bitim réew crédit bi day métti si ñoom woote appel normal.
Day metti moo tax.
Bu fekkee ku nekk Sénégal nañu jënd crédit woote appel normal. Bu ñu yeexee jot nañuy insister rek macha allah, parce que appel yi bari, message yi bari. Sant Yàlla di nuyu ñëpp daal, samay tante ak samay mag ak fàttewuñ ko yéen, di nuyu waa Touba ñëpp ñëpp ñëpp, di nuyu Ablaye Gueye, di nuyu Omar Sarr, xam nga di nuyu waa Touba, fàttewuma kenn, samay xarit macha allah, góor ñi ak jigéen ñi, di nuyu ñëpp Cheikh macha allah.
Macha Allah. Jërëjëf Cheikh borom produit yu baax yi, kontaan nañ bu baax a baax ànd ak yow fii ci Dubaï doon def émission bu neex a neex a neex. Kontaan nañ bu baax a baax. Nga ma jox la numéro yoon bu mujj ci Cheikh borom produit yu baax yi. Balaa boobu maa ngi gërëm tamit kii di Mame Baye Ndiaye, jëkkëru Mbacci Ndiaye, mu ñëw fekk ko Dubaï tamit, muy ku baax, ku mën a sonn ci nit ah.
Incha allah dëgg la walaay.
Waaw, di ku mën a sonn ci nit. Waaw, tam am xalaat yu rafet, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Ak Cheikh Omar Anne, Cheikh Omar Anne tamit ku ko fekk Dubaï dina la toppatoo ci dëkk bi, toppatoo la bu baax, di sun xarit, di sun lépp. Di jaajëfal tamit Adja Kouna Fall di promoteur immobilier nekk fële ca yéen baax, yéen ñu àddina ak li ci biir, ak Ndey Binta Makamu, madame Seck borom xaar Yàlla léegi mi ngi Maris, ak Amina Kebe Mbetteel, waaw, di sun dëkkandoo bu baax a baax, ak ki ma habillé di Awa Fall ak Sabel, ñoom 428 19 35. Awa Fall ak Sabel ñoom ñi ngi ci Liberté 6, borom Delta, gërëm nañ ko bu baax a baax. Équipe technique bi ñu àndaloon, mais balaa boobu yow numéro Cheikh bu mujj ci biir émission bi 78 475 06 06, 78 475 06 06, beneen bi 70 592 93 94, 70 592 93 94. Numéro yi am na WhatsApp, numéro Cheikh borom produit yu baax yi. Beneen bi 78 116 15 48, 78 116 15 48. Page Facebook Cheikh produit l'officiel ah.
Non, page Facebook bi même boo defee Cheikh borom produit baax dina ñëw, mais cosmétique la beauté américaine la si bind.
Cosmétique la beauté Instagram bi.
Benn femme bu soo benn musóor bu xonq moo fa nekk. Instagram Cheikh produit moo fa nekk, wala Cheikh produit l'officiel, ñaari ba ci biir da gis Instagram, ñaari compte Instagram moo fa nekk yoo xamante ni maa ko moom.
Ah
Mën na am tamit ay am na ay compte faux, ay compte faux compte yu fa nekk, fake account du man, mais compte bi boobu duggee bari na abonné macha allah, benn bi 1 million abonné ma nga fa, benn bi 10 000 et quelques abonné ma nga fa.
yuy toppandoo mais du yow.
Yeneen yi moom bariwut abonné ñoo xamante ne, mais macha allah pour ñu bàyyi xel tamit ñetti numéro yooyu laa am, nañ ci war a jot.
D'accord, na dem 100 millions abonnés sax day dem incha allah.
Képp ku woo keneen nag keneen moo lekk sa xaalis wala keneen, parce que ñetti numéro laa am.
Te boobu sangage ma nekk
Te fii nag kenn du ma yow sa xaalis tamit ma lay ñàkk fa wala ma si tëdd wala yooyu. Képp koo xamante jox na ma xaalisam, li nga bëgg ma liggéeyal la ko di nga si jot si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, te dina gaaw incha allahu rabbi, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
incha
Liggéey bu set te sell lañ yor Cheikh, xamuñu tappale, xamuñu naxaate, xamuñu nga envoyé sa xaalis ñu lay bloqué.
jërë macha macha allah.
Rus nañ ko def, rus naa ko def wax dëgg Yàlla. Moo tax Yàlla ñuy dimbali Cheikh, sant Yàlla.
Yàlla gën a barkeel.
Moo tax képp kuy def lu baax rek na nga ko teg si yoon, wala bo ak loo mënti def rek teg ko si yoon Cheikh.
Te ko ci yoon.
Boo ko defee si yoon Yàlla dina lay say mbir, doo sonn, doo sonal ñeneen macha allah, sant Yàlla.
Jeex na ko. Cheikh borom produit yu baax yi lan doon dalal. Balaa ñuy gërëm équipe technique bi, Cheikh indi gënu ñetti yoon ak nii Dubaay. Fan lañ jëmaan nag ëllëg? Wala dañuy ñëwati Dubaay comme waaw, comme naar bi wutal ñu appartement ñun ñëpp daal.
Ëllëg si waaw, mën naa ñu ñëwaat Dubaay tamit incha allah, wala tamit ñu dem Maroc wala yeneen dëkk incha allah.
Ñu dëkkee daw waaw waaw, fii moom xam naa xéwal gi fi nekk moom yaa ko xam, Cheikh ak naar beeg naar yi. Kon équipe Tektal TV yëpp la indi fay seen lekk, seen naan, seen dox, seen xalaat, seen gént, seen traduction bu ñuy wax lépp res na ko, ak déplacement yi amul coono, hôtel 5 étoiles nag yëpp mu res ko.
Ndeysaan.
Instant bi fii ñu defee émission sax nii, hôtel yi gën a rëy ci àddina bi, gën a féete kaw ci lañ bokk. Xam nga ñu ngi cent nangam étage mooy loolu quoi. Kon équipe technique bi ñu àndaloon, Mohamed docteur Wade nekk ci bu Casamance, borom këru Ganga Wade, xarit xarmat nekk ci, Baye Massamba Diop nekk ci équipe technique bi, Oumy Kane yaayam am saay baayam Massamba Diop simaay maamam Cheikh Abdoy rakkam Mandaway magam moo nekkoon ci montage, Moussa Sow Petit Sow nekk ci équipe technique bi. Émission bu ñu defee Dubaay ak Cheikh borom produit yu baax yi bii muy ñetti yoon ñuy ñëw, te dañuy dëkk ñëw di dem faneen, di dem Omar Europe, Amérique, Asie, Bénin, Angola, Congo, Tunisie, Jamaïque, fu ne dinañ fa dem ci àdduna ak Cheikh borom produit yu baax yi. Ndax macha Allah, mais baat da nga xew xew xew, da ngay ndamu wala da nga ciy sant xew? Àdduna bi di la coow waay waay yow nag yaa tee bës saa yi nga def nii.
Xew kan moo xew man Cheikh, man taalibe laa jàppe.
Kaay ma wax la nag, sëriñ bu tagawu taxawul fu wóor ba jéem ko engagé, lu ko dal yaa ko teg ba yaa ngi xalaat loolu.
Ah
Comme mu xool li ngay def rek mu bëgg a jël équipe bu Tektal ku fi ànd ak beneen kii tamit ba ñëw fi beneen site wala beneen télé lu def loo man boo ñëwee pare di nettali lan demoon naa Dubaay.
ah Cheikh, ah def loo man rek, def loo man, xam nga.
Yaa ko def de.
Lépp la def na nekk lu naturel rek.
Kon xewal dikk.
Loraange dakk.
Loraange dakk. Ñu ngi naan soy neex.
Di nuyu waa Tektal yëpp.
Waa Tektal yëpp.
Kontaan nañ ci yéen bu baax a baax.
Kontaan nañ ci yow.
Yal nañu Yàlla may gudd fan ak wér. Képp daal waa équipe bi yëpp, macha Allah.
Équipe bi tamit ko Tektal TV kontaan nañ ci yow ndax neex nga nekkal, neex nga àndal. Te yëpp boo ko doon def ba di lor askan wi tamit dañuy mer, mais comme yaa ngi leen di jëriñ te kenn kalaam ñu yow, dañuy sant di kontaan. Boo nu indi woon fii di nu toppatoo ba pare client yi di ga noonu dama yokk audio yi ngay dégg nit ñi wax lu bon rek. Kon fi nekk nii Yàlla def na sutura, sa lépp yaa ngi koy teg ci yoon. Yàlla na Yàlla gën a barkeel, gën la yëkkati, gën la aar, gën la sàmm, ba nga gën a mën a jëriñu, ba nga am àgg ca kaw ca kanam, barke Seexul Xadim. Xewal dikk, loraa nga dakk.
Jaajëf Cheikh.
Cheikh borom produit yu baax.
Jaajëf, jaajëf.
Jaajëf, abonné leen Tektal TV.